For calling APS. You through to Isatou. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our holiday cash allows you to withdraw money in Dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and want to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Asalaamaaleykum Gambia, asalaamaaleykum, nuyu leen ku nekk si turam ak santam, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax a baax. Dina suma gaay yi, ana ñu doon wax ne Semester Avenue dafa jeex? Ma ne leen déedéet, Semester Avenue jeexut. Semester Avenue mu ngi fi forever. As far as ñu ngi am ay semesters rek, dinañ indi leen Semester Avenue, incha Allah. Kon nag mbokk yi, di leen jaajëfal, di leen tatagal, di leen ne nag nuyuwaat naa leen si Semester Avenue yi boppam. Semester Avenue boo xam ne tey dafay bari tukku si bu saañ bu réer, foo leen koy amee fii si Gambian Talents TV. Tey nag dama nar a indi jigéen joo xam ne dama koy wax jigéen góor, jigéen joo xam ne damay wax ne du toog, tey du tàyyi, tey du dama. Lan moo ko waral? Parce que bugga li nga xam ne nag mooy réewam. Waaw, moo tax it nag mu nekk li nga xam ne nag mooy founder bi, nekk ki nga xam ne nag moo nekk si kanam ñi li nga xam ne nag mooy Gambian Diaspora Health Initiative, di GDHI, nekk initiative boo xam ne bu rafet la, nekk initiative boo xam ne tey ñëpp ñu ngi ko waxantoo biir Gambia, parce que si seen i taxaw, si seen i pas-pas, si seen i mun li nga xam ne moom la ñuy def, tey jigéen liit ko. Dama koy wax rek, jigéen ay yaay, jigéen ay mag, jigéen ay papa sax, jigéen dina ko mën a nekk, parce que tey yaay su nekkutee si kër bi, da ngay dégg ñu ne ana mag bu jigéen bi si kër bi. Kon jigéen jooju mun na moo nekk papa. Tey nag di International Women's Day, ma leen a jaajëfal. Di leen ne nag dama leen indil jigéen ju mun góor, jigéen joo xam ne duma leen ko présenté, jigéen joo xam ne soo ne Ifi Ñaase rek dinañ la ne mu ngi nii, madame Tello, ki nga xam ne nag dawul coow, dawul dara, lu dul liggéey rek nga koy oo, kenn du ko dégg si yaama neex, yaama lii, yaama nele. Ifi si loo koy dégg mooy si liggéey. Kon nag jigéeni Gambia am jom, toog ak moom nag, man it foog rek ma am jom def ni moom. Ifi, nuyu naa la, salaamaaleykum.
Samba, maa ngi laa fay. Ma ne ko maa ngi laa fay bu baax.
Lu may def, damay sukka ndax damay nuyoo comme nuyoo Déedéet, Ifi, bàyyi ma sukka.
buur. Bàyyi ma sukka. Li nga liggéey dafa toj, xaaral ma sukkal la.
Waaye Ifi, yaa nice.
Waaye yow gis naa la, gis noo niñ niroo yi.
Déedéet kay.
Dañ bokk, buñ paree lijjanti suñ family tree bi, dañ niroo.
Dama ut li nga xam ne nag mooy naka kaanaa catu balaa ngeen ñoo catu, parce que man bëgguma ko ñu catu. Ah, Ifi, naka nga def?
Maa ngi si jàmm, mbaa def loola dara?
De, defuma dara.
Naka liggéey bi?
Ñu ngi fi rek di nanka nanka.
You guys are doing a good job. Liggéey bi rafet na torop, kontaan naa si.
Thank you very much.
Kontaan naa si.
Ma bàyyi la nga nuyuwanteeg askan bi.
Waaw, asalaamaaleykum yéen ñi ñoo seetaan, man la Ifi Ñaasi Tano. Maa ngi leen a nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk seen tur ak seen santa, di wish ñëpp happy Women's Day. Di leen ñaanal yéen ñëpp jàmm ju bare bare bare.
Ifi, tey yaay suma gan, di suñu gan, di gani ñi nga xam ne nag ñoom ñooy seetaan jamono ji. Ma bëgg rek nga wax ñu kan mooy Ifi.
Ifi de benn janki joolaa la rek bu juddoo Gambia. Juddoo Hopkinson, kër MC Cham, Afdaay. Xam naa moo tax ma bari affaire, xam nga waa Afdaay dañoo bari affaire.
Waaw, paa bi dama ko interview, ma ne ko ne ñu ne nag dee leemaan.
Dafa leemaare. Waa këram laa juddoo, moo tax ma tàng.
Ah, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Nekkoon fi nag, demee fi nursery school, demee fi primary school, start high school, dem America, jekkali fa suma high school, join suma yaay foofu. After high school ma ñib si waat Gambia, liggéey am Sud FM ak ñoom Ibrahima Diawo for some time. Ma dellu si waat for 5 years actually. Daan MC Miss Gambia, daan MC Miss Tourism, di def ay yeneen liggéey daal ci media bi. Then delluwaat back to America, jàng fa nursing. Since boobu loolu lay liggéey for like almost 20 years or more. Then am fa jëkkër ak blessed with three beautiful boys, and that's all about me.
Ko yaayi boys yaa ngi nii toog, loolu dina ma neex. Yaayi boys si soo toogee ak moom rek danga koy gis si moom. Ifi, ma bëgg rek nga wax ñu ñan ñooy sa ay waajur.
Suma waajur mooy Aji Lisong Oliver, mu Yaamu Ndaw Saar ak Fara Oliver, ñu jógee Lancaster. Suma papa moom mu ngi tudda Solomon Ñaasi, nekkoon fii nag footballer bu mag di playal Wallidan, ñu di ko ooyee Solomon Dalasi Ñaasi. Moom it mu nga Atlanta.
Georgia.
Mu nga Georgia, waaw.
Ahan kañ, waa Atlanta xajaan rek lañ mun.
Akañ, akañ.
Kon nag loolu am na solo. Soo ne jàngee Gambia, bëgg naa xam yan school nga jàngee.
KG laa dooree. KG laa demee nursing school, foofu laa demee primary school. Then ma after common entrance ma dem St. Joseph's High. After form one ci laa dem America, jekkali fa suma high school. Then went to college and became a nurse.
Became a nurse. Fifi, nañ dugg si li nga xam ne nag mooy journalism bi nga xam ne moom nga doon def. Ma gis la yow ak ñoom Pa Modou Fall, gis la ak ñoom ki nga xam ne nag mooy Mr Barrow, gis la ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen. Maa ngi gis ay picture because man dama koy wax rek, janax day bari pax, muus day mën a Waaw, foog nag nga lijjanti nit ki.
Déedéet nag.
Ma bëgg a xam rek yow, Fifi, lan moo la dugaloon si journalism?
Man daal, journalism bi daal dafa mel ni by accident. Di wax dëgg ne Yàlla jànguma ko, waaye xam naa ndem Yàlla nattoon na ma bari wax rek, xëj na ñu xam ne dinaa ko war a mun. Ma liggéeyal nag ñoo xam ne wax dëgg neex Yàlla suma ay role model leen, comme ni nga wax, ñoom Pa Modou Fall, ñoom Ibrahima Diawo, Fatou Jara Mané, ñoom am Raki Sila Angleterre. Mu nekkoon team bu baax. May jàng, ma doon jàngee nag si ñoom dig ba ma demee ñoom laa fa fekka. Gis nag li ñoo def ama faas laana ma pick up ci saa si bokka man tam. Waaw, léegi-léegi ñu read news, léegi-léegi ñu def request, léegi-léegi ñu def rek jotaay yi liy xew si jamono, waxtaan ci liy xew si jamono.
Gaa ñu ne ma nag Fifi ku bari woon affaire, Fifi dafa dangaam. Gaa yaa ko wax de, du man maa ko wax. Gaa yi ñu ne Fifi ku dangaam la.
Waa kanama wàcca nii.
Ah, gaa yi loolu leen ma wax.
Kanama wàcca nii.
Lan nga doon def ba gaa yi ñu ne danga dangaam?
Danguma ngaa man fanaa dooroon naa di jàngaloo for 2 years, then ma stop. Fanaa loolu laa waroon a continuer. Du mbiri dangaam, dama nekk koo xam ne du may mënumaa jël lu bari, waaye fu mu nekk na maa ngi work on loolu pour mu wàcca bu baax. Waaye du ma ne mënumaa jël lu bari, nekkul ci biir néegi sëy oo yeneen a yeneen, waaye comme foo xam ne dañ faa bëgg a néewal jigéen doole, o dañoo bëgg a wax ne ma ne bu góor gi waxee yow bu ci teg baat, o bu sa boos waxee dara du sa boos bi wax rek nga demee moom noonu, even though xam nga ne is wrong. Man façon nit kooku la, am very opinionated. Du ma dee ragal pour wax loo xam ne mooy dëgga bi. Du ma ci dee seet boti kenn bu dëgga ñëwee ak yooyu, du ma ci dee maslaa. Loolu la ma nit ñi xamee. Xam naa dangaam gi foofu la jógee.
Foofu la jógee.
Waaw, du ma bàyyi dara romba, lu nekkut yoon daal du ma ko bàyyi, foog ma lijjanti ko bañ àgg ci dëgga bi rek.
Loolu am na solo.
Waaw.
Jigéen da ngay mën sa boor. Kon nag bi nga doon def media, ban media house nga liggéeyaloon different from Sweet FM?
Radio One, I was there briefly, I think a month or two. Then it was just Sud FM.
Loo doon def actually, lan actually?
Sud FM, léegi-léegi ma read news, léegi-léegi ñu def request show, music, léegi-léegi comme waxtaan yi rek, ñoom Aji Awa Caam bu ñëwee di waxtaan waxtaani jamono, ñu bokk ci rek jàngee ci ñoom.
How was media then?
Oh boy, it was nice. Even though it wasn't like this today, nga xam ne boo nekkee ci studio bi di nga expose nit ñi nekk outside of Gambia can see you, social media bi yooyu. It wasn't like that. So ci biir Gambia rek la woon time boobu. Comme léegi suma maas gi, am so addicted to Facebook ak yeneen ak yeneen. Time boobu people were just focused on radio si nekk fii, so everybody know you and we all became one big family. It was really fun, not too much drama, ñëpp nekk benn.
So bi nga daan read news, yow jamono Jammeh nga tombe woon la jamono ki nga xam ne mooy Sir Dawda?
Jamono Jammeh.
So ndax sa family gisee wuñ ko woon like, ah, suma doom ji su duggee si media mbaa du nekk luy indi problème? Xam naa ne Sweet FM nekkoon na place boo xam ne, you know, waaw.
Yeah, time boobu nag Sud FM nag dañ xewoon lool, macha Allah. Te xam nga nekkoon nañ si jamono joo xam ne Nekkoon di liggéey ci media neexutoon lool, because lu nekk dañ ko daan censor. Duñ la allow nga wax li nga bugg a wax. Bu news demee nii nga bugg a koo readee noonu, dañ ko am pour edit. Ndig ñëpp xam nañ ne wax dëgg jamono boobu noonu, ñi nekkoon ci media bi amuloo that freedom, you know. You have to be very, very careful. Xëj na nga bugg a read turi, di read news, bugg a oo turi président bi, xëj na nga fàtte benn ci title sami and you gonna be in trouble. 'Cause maa ngi fàttaliku mus naa MC benn Miss Gambia, and benn ci Miss yi, I think ne dafa mistake ooyee first lady bi den, the first first lady. Mistake ooyee kooku turam, beneen lady bi mujjee ñëw last, jabaram bi.
Ok.
So all of us were in trouble. Dañoo foog ne sabotage la ci yow mi doon def, you know, MC bee yooyu. Even though amul dara pour defa yow, waaye, you know, mooy woon loolu daal. Waaye sant Yàlla fu mu nekk.
Ifi, ma gis sa benn nataal, nga MC li nga xam ne mooy Miss Gambia 1993. Ma gis la ak sa kanam, gis Ifi si yeneen i anam. Ifi, noo daan lijjantee bay mun a MC programme si yooyu noonu? Xam nga woon ne seen jamono Ah, janax dee bari pax.
lijjantee lii? La kii ñeme ju ma ko. Loolu daal, MC bi daal, suma oncle bu baax moo ma mus a dégg may wax si rajo bi. George Gomez moom moo daan def Miss Gambia fii nii. And he's a very close family member also.
Uncle George, nuyu naa la, borom Sénégambia.
Waaw, ndeysaan. So mu jëloon ma nag may am liggéeyam moom maa ñoom Malick Jones. First time bi nag I was extremely nervous. Ni maa gis ni fu mu nekk li ma tax a toog a yow sax maa ngi lox.
Déedéet kay.
Waaw, maa ngi nervous. Bari naa wax waaye du ma dee ñeme am caméra bi noonu. So lox naa ke rek daal lox yu métti, waaye bi time jotee bu ñu ooyee suma tur pour wane ne maay MC bi, ma jàpp ci Yàlla rek dem. Waaye boo waxee benn 1, 2 minutes rek mu ok, you go with the flow.
I know.
Waaw, nervousness bi jeex. So that was it.
Dégg naa time boobu yaa doon bomba cere yi. Paa yi di wax kii mooy ban xale nii, kii kan la nii. Ah, gaa yaa ko wax de, gaa yi lu leen ma wax ne kii moom kan la nii, ku nice kii kan la.
Yow, ndaama bu bari affaire rek la woon. Boobu ma dara. Dañ maa tooñ rek.
Dañ laa tooñ rek. So, lan moo la inspire ba nga duggoon si media bi?
Comme ni ma ko waxee rek, man first time ma dugga George Christensen, wax dëgg ne Yàlla, bu Radio 1 FM, na ko Yàlla yërëm jégal ko. Daf ñu romba suñ bunti kër Fajara, maa ngi toog ak suma sista. Mu romba rombaat, mu ñëw gaare, mu ne da kii Gambien la, ñu ne ko waaw. So muy waxtaan di xamoon na suñ family tam. Mu laaka ci English, man tam ma tontu ko ci English. Mu ne suma accent bi dafa nuru ku mun a liggéey rajo. So mu oo ma nag, ma dem foofu noonu nag, ma wax dara, mu record ma, mu ne yow di nga baax pour mbiri rajo. Noonu laa ci duggee. It wasn't something loo xam ne dama daa wax ne bu ma magee lii laa bugg a def. Moo tax ma day wax ne dama ci duggoon rek by accident and I really loved it. Te ñu bari dañ ma doon wax ne waroon naa mun a continuer loolu. Waaye ndem suma passion man mooy pour dimbale ñi feebar, ma xam ne foofu laa war a dem.
So ñaata la la Uncle George la doon fay?
Man ñaata lañ ma doon fay sax? Dama ne xaaroon naa fa paycheck sax. La àggoon na thousand sax.
Àggu thousand kay.
Bu du doon boori 800,000 yooyu.
I know.
Waaye foofu moom yàgguma fa nag.
Lan moo tax yàgguloo fa?
Déedéet, dama gis better opportunity Sud FM. So ma move to Sud FM. At that time, Souleymane Mboup moo nekkoon Sud FM. And I think suma uncle, suma rakki papa André Manga was the one that connected me to him. So ma dem waxtaan ak moom, mu ne you can start.
Jamono Sud FM, ñan ak ñan leen mën a fàttale ko foofu?
Suma doomi ndey bi Faat Jara Maane, Ibrahima Jawo, Pa Modou Fall, kanati Raki Sila. Oh, ci leen Càmbaaji Angleterre. Ñoom Looti Jeng, ñoom Cheikh Yata Sey, ñoom Diallo, ak am na keneen ku ma waxal bu yàggu, fàtte naa turam. Ak Paco, DJ Paco. Waaw, team bu baax lañ fa amoon. Ak Oustaz Dramé. Ak Ma Awa Caam, yaayi Faat Caam, Jobaate Caam Taar Birmingham. Waaw, moom suñu yaay la, moo ñu yar foofu.
Kon jamono jooju yéen amoon ngeen ab team?
Loolu moom kenn waxatu ko. Boobu moom, foog naa ku doon def rajo temps yooyu ñun ñoo la tegoon tànk. Waaw, suñ team bi noonu lañ garaawee woon, wax dëgg neex Yàlla.
Da nga xamante Omar Barrow?
Hii, bu baax. Boobu laa doon try pour avoid, moo tax ooyu ma ko. Kooku sun brother la woon. Sun brother bu baax a baax a baax la, yal na ko Yàlla yërëm, jégal ko te xare ko àjjana.
Biñ la waxee ne génne na àdduna, rawatina nag si li nga xam ne mooy liggéeyam la doon def, lan moo ñëw si yow?
Keroog li génn ci man du dellusi. Di keroog bi mbiri student yooyu ñëwee, daf ma fekk maa ngi liggéey. So Omar Barrow, bu ma mistake gut, moo jaawo sax ñëw ne ñaari yoon sa keroog ci studio bi Di wax nit ñi ne pour ñu génn a maye deret. So ñëw na ñu announce pour nit ñi génn a maye deret, nit ñi maye deret, ñu ñëw, ñoom ñu yóbbu ñi rey, I believe Dead House, ni mu doon liggéey Red Cross also. So bu ñëwatee ci studio bi tam ñu announce ne pour nit ñi génn a maye deret, and that was the last time I saw him. Leneen li ma dégg rek mooy dafa bokk ci ñuy shoot Red Cross. So ñu daw dem Dead House. That's just it.
Ku ñi nga xam ne ñoom ñooy seetaan te xamoon kan mooy woon Omar Barrow, loo ñu mën a wax si Omar Barrow?
Omar Barrow ma ko gëtaloon ba bugg a dee, mun a ree. Bu ko defee ma ne ko: "Xanaa yow doo dee mer?" Léegi-léegi mu ñëw, ma ne man liggéey bi dama ci soona, dugg na fii, génn na fële, waaye du tax buñ amee mitin ma ne ko: "Yow doo wax lu la naxari?" Du wax. Mu ne: "Ah, bul woori, loo wax rek." Mu ne: "Bul woori." Baax bi bugg a dee, mun liggéeyam nag. Ma jàngee tam ci moom lu bari. Dafa xereñoon ci li mu doon def, wax dëgg ne Yàlla. Wallaahi.
So bi nga bàyyee li nga xam ne mooy media bi, dem si li nga xam ne mooy yëfi healthcare, naka la la journaliste yi xoole woon? Waxu ne kii xanaa dafa gis ne journalism amul xaalis moo tax mu dem si yëfi healthcare bi?
No, because healthcare dafa mus a nekk suma passion from bi ma nekkee xale. Dama daan always wax ne either lawyer, doctor or pilot. Loolu rek laa daan di mus a wax. Dafa mus a nekk suma passion. Comme ni ma la ko waxee rek, media bi dama ci duggoon by accident. It wasn't something I was looking for. Waaye at that time bi ma ci duggee rek ma like ko. Waaye healthcare mooy loo xam ne dama ko bëggoon a def always. So even while I was in high school, the time boobu America boo nekkee 12 grade, dañ la dee mun a jàngal pour nga nekk nursing assistant. So man by the time ma àgga 12 grade, dama am suma credit ki yëpp. So dama daan dem school pour just couple of hours pour ñu bañ ma toog kër. So lu ci des dama dem di jàng nursing. So bu ma jeexalee, ma jeexal ak certificate yi am nursing assistant. So ma nekk di liggéey loolu. Man bañ naa ko ba America bu ma ñàkkee liggéey sax, jaral na ma ma toog di ut feneen, waaye du ma liggéey fenn fu dul nursing. Moom rek la suma xol bi nangu. Loolu rek laa bugga, dimbale nit. Mënumaa gis nit ku feebar, mënumaa gis ku tëdda daal defuloo dara. Yeah.
Macha Allah, ñu ne ku baax rek mooy liggéey si lopitaan. Ñu ne borom xel bu ñaaw du mun a liggéey si lopitaan. Lu dul care, nit daf ko war a mun a tey jigéen soo munee care di nga war a mun a toppatoo sa jëkkër. Xam naa ne if yow de ngay toppatoo. Bu boobaa rek ma laajte la, kañ nga gëj Gambie?
Gambia maa ngi fi woon last January.
Last January. Jamono Yaaya rek daan ñëw?
Waaw, dama man every year ma ñëw, dama daan ñëw. Musuma ñàkk a ñëw.
Gis neen toog rek few years ago ñu dégg ne Ifi dañ ko takka. Ñu gis ne nag nga ñëw def xew bu rëy biir Gambia, ñëpp di ko waxantoo, ñit yi di ma wane kii sanseem bi rafet na, sanseem bi taaru na. Ifi, nga gis Amérique yëpp bàyyi foofu noonu yëpp ñëw xew si Gambia. Waaye Gambia?
Xam nga Fatou Samba, boo xewloo bu la àdduna bi yëpp uyusee, seen mbokk uyusi bu la du neex. Ma jógee nag ci famille boo xam ne dañ tasaaroo. Ñi a ngi Sweden, ñi a ngi Angleterre, ñi a ngi fu nekk. Waaye tam dañ dee faral di ñëw holiday December bu nekk. So moo tax ma ne xaaral ma def loo xam ne suma famille yëpp nañ ko teewee, ndig suma famille bu dee ñoom ten sax ñu teewee ko moom a gënal thousand jàmbur teewee suma xew bi. So loolu taxoon ma ne xaaral ma ñëw teg ci tam suma jëkkër, moom rek a génn seen famille. So yaayam, brother sami, ñëpp a ngi fii ak sister sami. Te moom mooy seen taaw. So xam naa ne ñoom pour ñu fekkee bésam daf doon important torop. Man mënoon naa koo def Europe because suma gaa yaa fa, suma yaay, suma papa, ñëpp. Waaye moom itamit famille am they part of it, you know. So ma ne nañ ko indi fii, mooy gën a noppale, ñëpp mun a am share special day bi.
Yow nobaate nga di?
No, ëpp na.
Ah?
Waaw waaw.
Dégguma loolu.
Dégguloo ko? Ma ne ëpp na.
Dégguma ko di. Déedéet kay. Foo ko def?
Waxuma ci ndànk sax fii. Suma xol bi.
Mister, sooy seetaan fii la la def mi ne. Foo leen gisantee?
Fii laa ko def.
Foo leen gisantee?
Mista nag Yàlla dafa def. Dama dëgëroon bopp Amérique lool nag. 95 nag am naa suma yaay sonn na ci dëgër boppa gi. Mu ne xaaral, mu ne ma bëgg loo dem holiday Gambie? Ma ne ko ah kañ. Ñu ànd ñëw Gambie. Mu ne ma 2 weeks rek nga fee toog, 2 weeks yëpp gisatuma suma yaay. Ca laa fi toog 5 years ba liggéey rajo lu nekk. Time bi maa liggéey rajo nag, moom actually dafa bokkaa suma i mbokka. So moom fi mu dëkka dama fa am maam tam. Waaye seen next door neighbor bi was my childhood friend Jama Mbay. So fa laa daan dem, waxtu bu ma demee rek mu gis ma naan: "Jama, yow kii nice na di, dugga na fi, génn fi." Ma naa ko ma waaw, ma naa ko: "Yow man duma sa morom, dama nga uti sa morom nii."
Ndaama bi kan la de?
So after nag moom mu dem Angleterre, ma ne ma delluwaat America. Ñu gëj a gisee nag, wax dëgg neex Yàlla, ba jékkee-jékki benn bés rek bump into each other. This was back in 2010.
Biñ gisantee nag, xam naa gëmut rek na gis na ma, yàgg na maa nopp. Ma tere koo nelaw. Mu def li war.
Ah kay.
Ah kañ, ma woon ko ne fii caaxaan amu fi. Waaw, boo buggee defal lu war.
Macha Allah.
Waaw, mu dal di def noonu.
Nga képp xale bi fii rek.
Képp ma ko ndànk.
Déedéet kay.
Ah kañ.
Képp nga jël ndax lan? Ndax danga jël morso rek lu mas?
Dama ko takka.
Danga ko takka.
Morso laa jël takka ko, wëndaal ko.
Ah kay.
Waaw.
So naka family life in America, yow ak sa jëkkër, naka la mel? You know, ñu ngi dégg yaa ngi am ñetti doom, macha Allah.
Family life neex na wax dëgg, moom la ñëpp di ñaan Yàlla, waaye it's so difficult in America. Ndi comme ñàkk ndimbal bi, xam nga fii boo amee doom, family sa involve, sa dëkkandoor yi léegi-léegi jël sa doom yi ba xëj na buy nampa rek lañ la ko indil. Waaye fële everything yow yaa ko def, saaka boo nekkee jigéen nga war a liggéey, war a tooga, war a fóot, war a toppatoo xale yi, toppatoo sa jëkkër. Daf dee mel ni danga bugg a 48 hours ci day bi instead of 24, 'cause doo dee am time. It's not easy, waaye sant Yàlla ba mu bari.
So loo nekk di def America right now, lan nga nekk di def?
Right now maa ngi, for the past 6 months maa ngi kër ndi dama am doom bu ndaw. Dama just wasin. So maa ngi kër xale bi. Waaye for the past 8 years maa ngi liggéey ci home boo xam ne gars yi dañ am developmental disability. And dafa range from xale yi am 5 years ba ñi am 90 years. So foofu laa nekk as a clinical service coordinator. Maa dee manage homes yooyu, it's about 14 homes. So maa dee manage house yooyu.
That's really nice. So yow sooy ñëw Gambia, lan nga di gën a nama when it comes to lekka?
Man nag dem Yàlla dafa def Joolaa Casamance ay suma background. Bu ma amee jën bu sew a diwtiir rek baax na.
Jën bu sew ak diwtiir, loolu nu muy mel?
Neex.
Nu koy toogee?
Forox am limon.
Déedéet kay.
Waaw, steam ko limon, def sa kaani.
Déedéet kay.
Def ci sa safal, jeex na.
Boobu nu mu tudda?
Dafa healthy. Ah, man de jën bu sew rek laa ko xamee, am sure am na tur bu ma xamul.
Pem-pem la ndax dafa utee pem-pem?
Xaw naa utee pem-pem tuuti. Waaw.
Loo ko dee lekkee?
Loxo.
Loxo. Semestre daf dee lekk ak loxo?
Man duma semestre, man dama dee liggéey si. Man romba naa semestre ca ba maa dem high school. Ba maa dem high school, bu ma ñëwee boobu semestre laa, waaye fu mu nekk liggéey rek laa dee def. Du ma ñëwee kon du ma gis, du ma xëyee suba dem di lijjanti lopitaan yi ba guddi ma dugga tëdd nelaw.
Sa sanse baax na, lii nu mu tudda?
Waaw, bii nag
Caméra woman, wanal leen ma gars yi sanseem
bii tay baas. Gis nga lii, suma doomi ndey Faat bu baax, suma siixandoor. Kooku dama ko dee tooñ ne ko maa yow conjoined twins lañ, dañ taxante, docteur yi séparé tanguñ ñu.
Macha Allah.
Faat Caam Jobaate mu ngi Birmingham. Moo dee make up foofu, Caam Taar. Man daal moo ma surprise lii. Jox ma piis, jox ma ñaw. Balaam doon dellu balka di ma indil ma ko.
Tay ga la nii de.
Waaw, tay ga.
Ak sa daala yu baax.
Waaw, léegi ma ne bu maa ñëw fii sol lii.
Nice na ba
def yëfi tene, waaw.
Mu ne ko rafet na.
Jërëjëf.
Nice na. Bii koo ko tuddee?
Waaye gis naa la. Bii. Jigéen ñi ñëpp ci bési jigéen bii. Ñoom ñëpp laa ko tuddee. Ñoom Aji Kumba Dafe, ñoom Aji Ndey, ñoom Anti Umi. Bépp jigéen buy def lu baax rek. Suma yaay Aji Ndey Baasin, ñoom Yaasin Diouf, ñoom ñëpp laa ko tuddee, ñoom Anti Kii, Ayda Cissé. Ñoom ñëpp laa ko tuddee, Mariama Samate, bàyyiwuma kenn. Waaw, jigéen ñu baax ñooñu.
Macha Allah. Ma ne ko jigéen ñi dinañ kontaan bu baax a baax a baax. Yaa ngi doon wax ne Joola nga, te it nëbbuloo si dara. Yow soo ñëwee ban dëkk nga dee dem seeti ji?
Cey, tey nag sax dama waroon a nekk Buyaam.
Buyaam.
Ci Fooñi bi. Waaye mënuma koo meek. Ndig du foog ma ñëw fii. Waaye suñ dëkk Conke si gëj naa fa nag, wax dëgg neex Yàlla du ma fen. Gëj naa fa, bugga naa faa visiter nag, xam naa ne yoon bi dafa gàtta, waaye next time bu neexee Yàlla naa fa dem. Gëj naa fa lool. Ndig bi ma nekkee xaleel, fa la ma suma yaay dafa bàyyi woon suma bàjjen yóbbu ma. Ma nekk Conke si foofu Casamance. Bi maa ñëwaat ba Gambia fii sax dégguma olof. Joolaa rek laa daan làkk, school a tax ma déggaat olof. Waaw, man dama bëgg suma cosaan ba keroog ba maa sëy ñaari fani sabari joolaa laa def. Ñu solal ma cosaan, def ay sun malaan, def sun ay per yu baax, per tànka yeeg fu ne. Man dama bugga suma li ma doon ba ma koy kafe.
Ñu ne li nga doon soo ko fekkee dafa fekk nga gën see ñaaw.
Caa ñaaw, waaw, waaw.
Làkkal ñu joolaa tuuti rek. Làkkal, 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 nuyu wante la gars yi joolaa yi.
Sumay rek foofu laa em.
Foofu nga em, da nga fàtte ndax?
Bilaay dama fàtte, suma yaay du joolaa, mënuma koo làkk te mbaa mooma di ko. Waaw, waaye boo waxee dama dee dégg nag. Waaye maa ngi jàng fu mu ne dama door di binda, lu ñu wax ma binda. Pour yëf yi ñëwaat.
Ah, kay.
Di dama ko bëgg a mun a.
Kasume Keb, ana suma mbokki joolaa yi, ana ñoom anti Xadi Baaji, nuyu naa leen, ne leen kuku boolo. Kon nag foofu laay am ak yéen. Loolu dina am solo bu baax a baax a baax. Bu boobaa nag ñu lay ndokkale di la ne gis nañ ne jigéen ju mun góor nga, nga nekk ki nga xam ne yaay founder li nga xam ne nag mooy di GDHI. Ma bëgg a xam rek lan moo indi GDHI, naka la ñëwee?
Waa GDHI, xam nga man dama dee def am health video ci social media bi, di waxtaan nit ñi, let's say about diabetes, what to avoid, naka nga toppatooy sa boppa, lifestyle change. Ba pare also dama daan support du ma amee i gloves seen o garab o whatever. So waxtu ma defaraan vidéo di wax waxi lopitaan bi, naka lañ mën a dimbalee, dangaa gis ay nit di ma call ne man tam maa ngi am bagage waaye xaw ma naka laa koo def, ñu ne nit ñi dañ koo jaay, dugg na fii, génn na fële. So last 2017 in June ma defar benn vidéo rek sànni ko social media, ma ne dama oo ñun ñi nekk ci diaspora bi yëpp, nit dañ dee wax ne dañ fi toog di wax rek, duñ def dara. Léegi health care professionals ci diaspora bari nañ torop. Léegi dama doon oote ñun ñëpp ñëw together, bu ko defee ñu ama WhatsApp group, ñu mayante idea naka lañ mun a helpee suñ dëkk ñun tam. Ndi xam nañ ne nguur gi munta def yëpp, munta def yëpp. Health care system bi yaaxoo wut ci nguur yi Barrow oo Jammeh oo yàgg na. Man ma juddoo ba tey ñu ngi naan lopitaan yi baaxul, lopitaan yi baaxul. Ma ne léegi nañ leen bàyyi wax ji, ñun tam ñu liggéey ñu gis. So noonu laa ooyee ñoom ñëpp. Ñu am about 200 people. Wax dëgg yëf yi dem viral, ñëpp call ma ne ma dañ bugg a bokk. So ñu start WhatsApp group bi, xalaat ban tur lañ ko war a tuddee. Ci la GDHI ñëw, ñu ne nañ ko tuddee tur boobu, is a very good name. Then ñu start di def fundraising, di ut ay bagages di indi ci dëkk bi.
Lan mooy relationship bi GDHI ak ñi nga xam ne nag ñooy diaspora club yi? Ñu bari dañuy faral di wax ndax benn leen, ñii di wax ne ñoom ñëpp benn leen, ñeneen ñi di wax ne gars yi daal leen fa ne yëpp benn la daal. Yow soo ñu doon wax, yëpp benn la ndax nekkul benn?
Waa, du benn waaye benn la. Di xam nga man fo naa li ma dee sawar ci diaspora club di génn di leen waxal, di dugga ci seen live programme, ñu bari dañ fo na diaspora club mooy GDHI. Te lana tax may def loolu, dama bugg a nit ñi xam ne buñ di dara du competition. Saaka bu nit di def li nga def te nga gis ne mu ngee def lu baax, danga ko cee jàppaat, danga ko cee jàppale.
Dëgga dëgga.
So man ñoom bu ñu amee live, fo naa maa cee jiitu, dama cee dugg a wax a wax nit ñi génn leen support, because gis naa ne ñu ngee def lu baax. Te xam naa ne benn groupe mënut a defar healthcare system yi Gambia bi yëpp.
Dëgga.
So the more the merrier. Te ñoom ñu nekk ñoo xam ne du groupe buy caaxaan. From bi mu sosoo laa ci bokk, ama member de bi mu sosoo laa ci bokk.
Dëgga.
Time boobu pour parti rek la woon before healthcare sa juddu ci ñoom. So ci laa ci bokk. After ma gis ne wax dëgg neex yàlla, gis nañ ne profit biñ cee am, healthcare bi moo gën a need help, ñu dugga si, ma kontaan si lool. Wax dëgg neex yàlla, ñu nekk ñu am jom. Du ma ne ñu nekk ñu am jom sax, ci laa bokka. Bi mu dooree ba tey maa ngi fa, wax dëgg neex yàlla. So ñun ñëpp benn lañ.
Waaw, kon nag di nuyu suñu broda boobu noonu di Pa Ousmane Thiam ak suñu sista boppa di Anna Camara.
Camara suma mag ji, madame président Hadilo.
Kon nag ñu ngi leen a nuyu yéen ñi nga xam ne yéen waaye waaw, nuyu nañ leen bu baax a baax a baax. Kon nag ñeneen yi nag ñu ne da ngeen foom li nga xam ne nag mooy di GDHI ku ut buzz, maanaam da ngeen bëgg a ku ñu ne ah xoolal ñii daal ay jàmbaar leen, utam buzz rek moo tax ngeen foom ko. Ah, gaa yi ko wax de, du man.
Waaw, loolu dëgg la, kontaan naa ci loolu. Ndi xam nga fii nit ñi kenn mun leen a teree wax. Ñun nag, ñun suñ moto dañ believe ne wax duñu yóbbu fen, ñun dañoo def nit ñi gis. Xam nga kuy ut boos neex na a xam, waaye loo xam ne groupe goo xam ne dañ ko sos te di ci def suñ xaalis, tey toog social media di ñaan ay doomi réewi Gambia ne ñoom it nañ ci bokka. Xam nga man comme li ma dee wax, bi ma juddoo ba tey dama juddoo suma boos. Bu ma doon ut boos du ma def lii, ndik lii fitna la ma indil. Ndik nelawatuma, naanatuma, damaa toog di xalaat ne waa lan laa war a def next. Daf ma indil coono goo xam ne bu ma yëgoon léegi-léegi ma toog ne waa man lan laa def nii, ba ci yàgga ma ne waaye xam naa ne suma kooleen la. Ku nekk fooy jaar sa life, yàlla bind na ko laata sa juddu. So dama ko nangul yàlla ba pare di ci jaamoo yàlla nag, because utuma ci boos, li ma dimbalee doomi aadama laa ci gis. Waaw, wax dëgg ne yàlla, bu ma doon ut boos it na ma jéem a ut artiste bu ñëw oo def suma tànn biir bu baax, mbaa yeneen a yeneen utee ko boos, mbaa bokka ci drama gi xew ci jamono. Nga xam ne boo buggee boos dangaa cause drama pour am boos. Man loolu fekkuma ci, liggéey rek.
Ñu ne soo bëggee buzz dangaa cause drama.
Dangaa cause drama, indi sa waa indi sa boppa drama rek, xëy ut koo tapaas, pour nga am tur.
Comme naka?
Xam nga léegi-léegi bu la nit ñi gëjee dégg, foog nga génn rek def dara rek pour am attention. Loolu daf day am. Man nag waaw, wax dëgg dama juddoo suma tur nag.
Ñu ne danga juddoo buzz. Macha Allah.
Waaw, loolu yàlla def na ko. Xam nga ñun ñu gaata ñi dañ bari affaire. Boo gënee gaata ci classe bi, foog ñëpp xam la. Man classe bu ma nekk maa caa gën a gaata. Waaw, so foog ñu xam la rek, bari affaire. Xam nga da yow maa la raw, moo tax ma ñëw fii.
Ma ne ko Ifu, yow bëgg naa la. Ma ne ko nii la jigéen war a mel.
Ah, dégg ngeen ko, mu ne ñu gàtta yi dañuy bëgg a ñëpp gis ne ñu ngi fi, dafa juddoo
bës. Xam nga ñu ngi gàtta. Dañoo gis ñëpp, ñun duñ ñu gis, soo ñun foog ñu extra pour ñu gis ñu.
Ah, kon nag loolu am na solo bu baax a baax a baax. Ifi, ma bëgg a xam rek, yéen ñi nga xam ne yéen a GDHI, fan ngeen a amee seen fond si?
Waaw, liñ dee def mooy dañ dee def fundraising. Léegi-léegi ñu def ay luncheon sale. Bi ñoo launch GDHI in April 2018, joxoon nañ ay patron letter, ba pare ñu ngi doon jaay tickets, di jaay lekka yooyu. Ba pare bu ñu ñëwee online dañ dee wax nit ñi ne mun nañoo donate pour ñu dimbali ñu, ñu donate. Léegi léegi nga gis nit am medical equipment yoo xam ne nekkuñ di ko use, ñu donate ñu ko. Comme man dangaa gis fii foofu boo amee doom bu sojee sax nga gis ñu jox la ay nebulizer machine, te sa doom bi sax du ko use, ay bagages yu yees pour. So dañ dee def fundraising. Bu ñu amee fundraising, bu ñu ko defee pare ñu contact lopitaan yi fii, laaj leen yan façon yi bagage lañ bëgga. Then ñu dem jëndal leen bagage yooyu noonu. So basically fundraising rek lañ dee def, amaguñ ay sponsors ak yooyu.
Da ngeen am office Gambia?
We are registered here, amaguñ office, we are working on that. Waaye register nañ fii couple of months ago.
Register ngeen couple of months ago. That's good. Congrats. Anyway, a lot of people biir Gambia dañ dee wax ne organisations yi mbete individuals yi nga xam ne ñoo dee def li nga xam ne mooy GoFundMe, ñu baree bari dañ si dee def tapale, parce que jamono ji ñu bari dañ dee ñëw indi ay complaints si Gambian Talents, diw sangam de sos na fi GoFundMe, waaye GoFundMe de xaalis bi yëpp lu mu doon wax yëpp si boppam la ko def ak yooyu noonu yëpp dañ ko dee dégga. Ba nga xam ne am na yenn individuals yoo xam ne sax am nañ ko, mun nañ ko te bugga nañoo help, waaye dañ dee reluctant, maanaam ku help, because dañoo wax ne su ma jëlee suma xaalis bi jox ko ñii, mbaa duñ ko jël def ko si seen boppa instead of def ko ko askan bi. Yow, yan assurance nga mun a joxe mais te yan garantie nga mun a joxe Gambian si ne li nga xam ne mooy GDHI, maanaam yéen doo leen def nu ni mel?
Waaw, xam nga ñun we are registered ci state biñ nekk, ci dëkk buñ nekk, te ñëpp ñi nekk America xëj nañ fa nekkul sax xam nañ mbiri IRS bi. Ñoom dee doon play. Buñ gisee anything loo xam ne fraud la ci li ñoo def, waxuma la dinañ jël suñ am license bi ñu jox, waaye doo moytu dinañ mujjee jël. Ñun suñ organisation bi, anybody ku ci donate bu tuut bu tuut laa la wax, at the end of the year dañ la dee yónnee sa receipt. Comme America boo donate anywhere, at the end of the year booy file tax mun ngaa yóbbu receipt boobu ne dama donate place sangam, du ko defee ñu mun laa delloowaat sa xaalis oo tuuti ci sa xaalis boobu noonu. So ñun dañ assure everybody ku bugg a receipt di nga ko am, kuy file tax. Ñun duñ dee xaar sa nit ñi laaj ñu de, ñun ñi ñu donate yëpp at the end of the year ñoo la dee contact ne la pour bul fàtte pour include ci sa tax yi ne dang ñu donate toon. So everything is very transparent. Xam naa ne comme nit ñi ni nga wax, nit ñi dañ am doona fatigue ndi jox ma jox ma bu yàggee bi laay dang dee soona. Te comme ni nga waxee rek, gis nañ ñu bari ñoo xam ne man xaw ma ci lu bari, wax dëgg ne Yàlla, ndig foogu ma ne mos naa donate kenn outside of GDHI, bu amee it bariwut, xëy na ci mental health bi rek. Waaye di nga gis ne ñu bari dañ dee wax ne joxoon nañ ko suñ xaalis, waaye kim ne woon moom laa help gisuñ mu help ko. Oo jox nañ ko suñ xaalis, xëy na gis nañ ko mu demee ko holiday, oo defee na ko lii, oo tukkee na ko, oo yeneen ak yeneen. Man nag aha googu man ñemeñu ma ko, ndig nit ñi niñ dee amee muy Gambia muy beneen réew dafa miiti. Bàyyi sa lal suba jóg rek di daani doole dafa miiti. Nga jël sa alal boo xam ne xëjoon na ci yow, xëjoon na sa njaboot, jël ko ne xaaral ma jox ko kii wax ne dafa dimbale keneen, ñu jox la ko nga def naka su dul noonu. Loolu man ñun yal nañu ci Yàlla musal. Te suñ team bi dañ am ay nit ñoo xam ne ñi leen xam, xam nañ ne dañ doyal. Ñooñu ñu yàggaa help ay nit lañ. So ñooñu man dama leen óoloo suma life sax. Ñun we are very very transparent.
Macha Allah. Ma ne ko loolu dëgg la, parce que dañ dee wax one rotten potato spoil the whole bag, mooy tax nit toog bugg a dimbale nit ne déedéet. Gis nañ ne every time, rawatina nag Gambia bu ñu nekk nii, ñu soxla ndimbal dafa bari, waaye sometimes sax ñu ñëw si yow ñu ne la ah man de dama ragal, jarul sax nga wane ma si internet bi, parce que soo ma wanee ñiti suñ ma dimbalee duma ko yëg ak ñoom seen. Kon nag nañu bàyyi suñu xel bu baax a baax a baax. Ñan ñooy member si GDHI?
Members yi, sun board members yi, sun vice président bi Umi Andrews mu ngi Atlanta. Kooku sun yaay la moom.
Anti Umi.
Anti Umi nit ku baax, nit ku tabe ci alalam. Waaw, luñ ne nii rek mu ne xaaral dinaa ko fay. Ñu ne ko li mbiri groupe la, bàyyi ñëpp fay, mu ne déedéet dinaa ko fay. Am nañ anti Umi fii Gambia, ñu am fi Amina Fall Sonko. Moom mooy sun project coordinator bi Gambia, ak ñu am fi sun ambassadeur Lala Touré, you know Lala ki dee def poète.
Waaw. Moom si boppam sa Lala moomu noonu di nga gis ne poème bi nga xam ne moo ko win loo award, Gambian Talents ñoo ko producer for free.
Waaw, ndeysaan.
For free.
Ñoo ko defaral video bi and everything. These are some of the things we do.
Def ngeen lu baax.
That is also one of the success stories yu def laala.
That is very good. Def ngeen lu baax, xale bu macha Allah daal. Dama ko dee wax ne yow, bu ma la gisee dama dee hopeful pour future Gambia. Am nañ xale yu yal na ko Yàlla def mag.
Amiin yaa rabbi.
Then ñu am Marima Honey, suñ secretary bi, ak PRO Hadijatu Jaaju Si. Ñaar ñooñu nekk ñoo xam ne ñun groupe gi dañ leen dee gërëm a gërëm a gërëm. Musumaa gis ñu am énergie comme ñooñu, ñu mun a liggéey comme ñaar ñooñu, saaka liñ dee liggéey behind the scene te kenn gisu ko, meluñ ni man nga xam ne maa ngi fis. Ñooñu ci ron la ñoo nekk di def liggéey boo xam ne di ci def seen alal, di ci def seen resources. Ñu ngi leen a ñaanal fiñ bi nga àgga ñoom it, yal na leen ci Yàlla dimbali ak seen. Then ñu am suñ coordinator bi nekk Sweden, Ndeye Ami Fall. Ñu am coordinator in UK, Fatou Thiam Jobaate, ak coordinator in Maryland, Ami Touré. Am coordinator in Texas, Christiana Gabidon, ak suñ treasurer bi, Madeline Samba, mu ngi Maryland. Ay fanaa ñooñu nekk si bopp bi.
Masha Allah. So da ngeen am members all over Europe, America?
All over Dubai, America, Sweden, UK, Scotland. Fu nit nekk ci diaspora bi am nañ fa member. Fu Gambia nekk rek am nañ fa member.
Masha Allah. So yéen seen members yëpp, ñoom ñëpp they are all Gambians na da ngeen am ñeneen ñoo xam ne they non
They are all Gambians, waaye bi ma first starté, bi ma njëkkee def vidéo bi Facebook, ki ma njëkk a contact Sénégal la, benn Sénégalais doctor mu ngi Maryland. So everybody is welcome. Nit ñun bu ñoo ñaan donation, dañ dee ñaan ñoo xam ne they are non Gambian, especially bi ñoo launch suñ lii bi, suñ xaafe yi ñu invite yëpp duñu ay Gambian sax. So dañ bugg a yëf yi dem, you know, outside of the Gambian community. Ku ñu mun a dimbali rek.
Macha Allah. Ma ne ko macha Allah, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Bu boobaa rek ma xam fonds si nga xam ne moom ngeen dee dajale, maanaam si GoFundMe ak yooyu noonu, foo leen ko dee, si lan ngeen ko dee spend? Parce que tey si sa wax rek nga ne am na nit yoo xam ne dañ leen dee dimbale, comme like yeneen institution, big institution America dina leen dimbale with ay equipments ak yooyu noonu, comme RSI bi nga wax noonu. Bu boobaa rek ma xam seen xaalis si, si lan ngeen ko dee def bu nekkee ne nit yi ñu ngi leen a jox xaalis, kon yéen xaalis yooyu si lan ngeen ko dee def?
Waaw, IRS bi ma doon di wax ni ñoom duñ dee joxe equipments. Ñooñu government body boo xam ne ñoom ñoo dee register sa business, ñoom ñoo dee di la registration. Ba pare di track fan ngeen def xaalis bu leen nit ñi donate, because wax nañ la ne we are a 501(c) non profit lañ.
Non profit.
Waaw, so ñoom ñooy track, make sure ne ñun nekkuñ di fay suñ boppa yeneen ak yeneen. Bés buñ ko defee, ñun we are gonna be behind bars. So xaalis bi ñu nit ñi dee jox, moom lañ dee jënd bagage yii nii. Kenn mun amuñ ñu ñu dee donate ci biti, apart from xaalis bi ñu nit ñi dee jox. So ñoom bu ñu joxee seen xaalis, comme let's say ñu waxante ñiy jaay bagage yi ne leen dañ bugg a benn container, ñoom xëj na ñu nañu container bi is $25,000. So liñ dee def mooy dañoo génn raise fund pour am that 25,000. Buñ ko amee rek nga gis ñu waye ko that company right away, ñoom ñu seen container bi fii nii. So loolu lañ dee def. Anything else lu des dañ ko bàyyi foofu noonu, raise out fund pour mun a indiwaat moo bagage.
Macha Allah. So bi nga xam ne nag da ngeen a indi bagage si biir Gambia bi, yan jafe-jafe ngeen dee demal, yan struggles? Because seetaan naa sa benn vidéo, yaa ngi wax ne lu mel ni former vice président bi di Fatoumata Tambajang mu ngi la joxoon assurance ak yooyu noonu, waaye paper yi ku nga am ko, maanaam documents yi daf dee take so long. So yan struggles ngeen dee am ku indi bagage Gambia?
Waaw, last time bi ñëwee mitoon nañu Aunty Fatmata. Xam nga léegi-léegi di nga bugg a def dara, gis ku la bugg a dimbale, xëy na Aunty Fatmata pass paper si fi mu ko war a pass, kooku teg ko ci desk bi. Ndig moom wax dëgg bu ñu demee ubbil nañu buntaam, 4 hours lañ def office am keroog. You know, mu ne ma xaaral dinaa wax ak finance. So moom defoon na paaram, waaye finance was taking time ba tombe ñun ñu ngi am pour ñibbi. Difficulties yi ñu dee am ak nguur gi mooy dangaa bugg a get access pour am, let's say, duty free waiver. Ndig bu dee da nga indi bagage yoo xam ne is worth like $1 million ci dëkk bi pour help doomi réew mi, foo naa ñoom dañ la war a yombalal yëpp.
Indeed.
Dañ la ko war a yombalal, waaye dañ la dee twist and turn ne la ñëwal ëllëg, nga dem ëllëg ñu ne la xay ki la ne ñëwal tukki na, is out of the country. You know, kenn amul time pour waste. You know, bu dee doo ko def nga wax ñun ñu ut beneen bunta. Waaye man dama ne seen duty la pour ñu dimbali ñu. Ndig li ñoo def ñoom lañ ko defal. Boo nekkee place, let's say nga nekk Minister of Health, anything lu nit def ci health care bi, comme Diaspora Club liñ def ci pediatric ward yi Banjul, defaluñ ko suñ boppa de. Yow la ñoo compliment sa liggéey.
Dig di dañoo ne time ba Fatou Samba nekkee Minister of Health, ci lañ defar diaspora lii bi, ci lañ defar pediatric ward bi. Ñu bari dinañ fàtte seen diaspora club la, waaye dañoo ne kii time ba mu nekkee ministre ci lañ defaroon lii. Nit ñu bari xamuñ diaspora club. Nekkut na ñëpp a nekk on social media. So dañoo ne xay bi kii Fatou Samba nekkee lii de, ci lañ defaroon suñ lopitaan bi. So credit bi goes to them. So moo tax dañu war a ubbil bunta, yombalal ñu suñ liggéey, you know, because indi container ba fii fee ci thousands yu bari, ñëw ba fii tam ñu di la caajaat lu bari di pour génne ko, mel ni yow business ngaa def, mel ni bagage yi da nga koo jaay am ci dara. Waaye bagage yi ñun yel nañ ko indil pour wàññi seen liggéey, wàññi seen expenses, pour dimbale suñ nit ñi tam. So dama bugga daal ñu defal ñu open door policy, and am nañ meeting sax bu yàggut nii with some government officials, te assure nañ ñu ne dinañ work ak ñun. So comme li ma dee wax rek, ma ne lii is not about man, it's not about nguur gi, it's about the Gambian people. Man nit ñi rek laa ci gis ne ñoom ñooy benefit from lii. So du ma worry about lan la keneen def. I'm willing to, you know, start a fresh page and we move forward, seet naka la su nit ñi benefité.
Yes, loolu am na solo bu baax a baax a baax. Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi Facebook di ko toppa, di ko seet liggéeyam, di nga gis ne bagage yi bari na, bagage yi nekk na bagage yoo xam ne dinaa ne am na yoo xam ne sax nekkut fi biir Gambia, am na yoo xam ne tey noos yaa ngi ko soxla, am na yoo xam ne ñit a ngi ko soxla, ñu ne la demal beneen dëkk, demal Sénégal faju ji, amut Gambia. Ñoom nag ñu nekk si diaspora bi, ñàkk a tëdda, ñàkk a nelaw, ne foog rek ñu utal Gambia bi loo xam ne moo leen a yóbbu. Kon nag nguur bi na ko yombalal ku gars yi, foog naa ne mooy yombalal ko ku seen boppa. Mbaa doo di get discouraged si yu mel ni amee?
Initially dama daan man discourage completely, waaye dama daan get frustrated. Waaye man am so determined, duma dee, I don't take no for an answer. Bu ma xasee jubal ne lii dañ ko war a am rek, I'll go for it.
Yow yaay magi Pa Ous, na rakki Pa Ous? No, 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 bokkut.
Fo naa may magam.
Yaay magam, waaw, jeex na.
Fo naa may magam. So duma dee jël no for an answer. Saaka loo xam ne daf ma óor ne lii sun nit ñi dañ ko need. I'm gonna go all out. Duma ci tooñ soona, duma ci taay, I'm gonna push. Xam naa ne ñoom ñooy mujjee soona ci man ne kii nañ ko jox li mu bugga rek mu ab leen di gëtën nañu. Dig duma bàyyi.
So how about sa team bi? Because ñit yëpp emoon. Because soo xalaatee yow yaa ngi nekk America, yaa ngi jël bagage di ko dajale di bàyyi, sometimes sa yenn soxla. Am na nooy waree toppatoo suma oncle, nga ne xaaral rek ma daw, am na ku ma war a jox equipment bi, or equipment bi su ma ko amee fii at a cheap price, bàyyi ma daw jënd ji ko, you know, fekk suma oncle lang laa xaar, waaye nga ne ko baala ma rek Gambia tam ma jox leen seen time. Nga ñëw ñu def la yu mel nii. Ba sometimes sa oncle du dee xool rek ne la billaay bàyyi?
Déedéet, kooku moom bu ma xaw a caalit sax moo ci dee jàppa. Mu ne ma ne demal, you are strong, you can do it. Moom daf ma ci dee push, daf ma ci dee support. Dëgg dëgg, léegi-léegi bu toogee ne ma, ma ne yaa ngi noppi de, mbiri GDHI nag fan la toolu nag? Ma ne ko maa ci ko, mu ne ma bul discourage de, mu ne ma easy wut, but you have to push. Waaw, so he's very supportive.
So how about seen team bi in Gambia? Because ñu bari dañ dee wax ne am naa business biir Gambia, maa ngi try, yaa ngi indi bagage, yaa ngi try, but di nga gis ne ñu bari ñu ngi si diaspora bi, lu ma wax nii lu ma xam la, because sometimes nga def programme, ñit yi di la wax seen frustration in Gambia. Nga am business waaye doo dee am ñu la dee taxawu biir Gambia. A lot of people ñun dañu dee call fii ñu ne I wonder naka la Gambian Talents di dee move on it, because tey seen boss nekkut fi. You know, I hear other media houses ñoo xam ne gars yi seen boss nga call leen sax ne la ne dama bëgg a am ak yow interview, ñu ne xay yéen a ngi naa liggéey bési julli, da ngeen naa dem seeti ñi ci bési julli, man de suma staff bi du nangu loolu. Te those people are living in Gambia. So suñ gisee ñun ñu koy def, dañ dee surprise. So yéen du leen di am yenn jafe-jafe with your staff in Gambia or ñi ngeen di liggéeyal biir Gambia?
Déedéet, fii xam nga fii we just registered here. So Aunty Amina Fall Sonko lañ fi am ak Lala. Ak am na ñoo xam ne duñ board members, somebody like Aunty Berta mu ngi ci lopitaan yi Kanifing, buy soxlee dara dafa daw dañu ko toppatoo yàlla comme duty free waiver yi ak yooyu. Waaye suñ ñi nekk fii, they are so good, we trust them. Xam nga nit ki boo ko óoluwul doo mun a dem ak moom. Te man I like to give people chance. Te li tax mooy dama génn ne Gambie óolu leen ma, jox ma seen xaalis ma liggéey healthcare system bi, GDHI liggéey healthcare system bi, ñu ne suñ team bi. So bu nit ñi mu ne am óolute boobu ci man, ma ne dama dee jox keneen that benefit of the doubt. Waaye Yàlla dimbali ñu ba comme ni ma la ko waxee, Laala moom buñ ko ayee diggi guddi sax ne ko dañ soxla lii, dafa am ku soxla diaper, dafa am ku soxla péngu, dafa jóg dem jëli ko yóbbu ko. Du ciy waste time sax. And daf koo def di jël own xaalisam di paas di dem. Ba ñun ñooy toog ba ci yàgg ne xaaral de, kii ñu ngi ko nekk di yónni sax, maa jox nañ ko paas, suñ xel yi door a click. Aunty Amina the same thing.
Moom America la nekkoon, so bi mu ñëwee on the ground yaagut, waaye moom it mu ngi si jàppa. So we are very comfortable, we are like a family.
So ñan ñooy seen beneficiaries yi?
Lopitaan yi foo naa Gambia yëpp, bu man sañee ne jox nañ leen. I'm sure ne reachul ñëpp, waaye majority bi jox nañ leen. Suñ first donation was in 2017 December. Boobu fekk ñu ngi just start, amaguñ sa 6 months. It was Christmas time, ñu ne xaaral ñu jox leen tuuti Christmas donation, amuñ woon lu bari. So ñu order lu ndaw rek, call lopitaan ne laaj leen lan lañ gënoon a soxla at that time. So ñu wax ñu, we were able to give Edward Francis Small, jox Kanifing bi nekk Kanifing fii nii, jox Army Medical Center bu nekk Bakau, Brikama ak Gunjur. But this one, since it's bigger, it's two containers, we were able to give Banjul, jox nañ Kanifing, jox nañ Talinding, jox nañ Bundung, jox nañ Basse, Farafenni, Bansang, Essau, Kër Cerno, ak yeneen dëkk la de. Am na Kawur, Essau, ñu bari lañ jox, like over 14 or 15 hospitals. Buyaam, jox nañ ñu bari, and dex gi lañ doon di gën a concentrate tam.
Loolu am na solo bi nga waxee ne dex bi ngeen doon gën a concentrate, parce que am na ku ma laajte ne xanaa GDHI waa Banjul Banjul yi rek la ñuy concentrate on, parce que kenn mi ne soo gisee xanaa gars yi luñ jógee Banjul Banjul, waa lii bi rek la ñuy gën a concentrate dan waa dex bi. So am glad ne wax nga loolu.
Waaw, bu fi suma yaay nekkoon sa seede ma li moom dafa jëlantee Banjul ci xolam bi la sax. Waaye if yéen seen bagage yi maa ngi la dégg rek nga naan fële ak fële, xanaa xamuloo ne Banjul nga juddoo, ñun waa Banjul la. Ma ne ko waaw. Ma ne ko ku ñëw di donate, usually Banjul nga ko dee jox. Man Banjul duñ suma problème. Serekunda duñ suma problème. Even though yenn equipment yi ñoom rek a ko mun a use, dig ñooy the only referring teaching hospital. So di nga gis ne ñeneen ci dex gi buñ cangee yenn patients yi ñoom lañ ko dee seen. So machines yooyu, am na machine boo xam ne comme am na machine bu ma yónnee Kër Cerno, waa jiñ seen dafa ne dañ ko need. So ma send ko, waaye fortunately they are so, I mean, nit ñu honest lañ. Mu ngi ma ko ne ma docteur bi ne bii duñ ko dee use fii pour ñu jox ko RVH. So dinaa ko indiwaat, xam nga mënoon nañ koo téye jaay ko. So RVH dañ leen dee jox, waaye ci dex gi di, especially ñi dee jaala géej, man dama leen dee xalaat bu emergency amee guddi, ferry bu dawut, naka la ñoo egsee fii nii? So man dama ne lu ñoo jox i Banjul, Serekunda yi, ñi nekk ci dex bi dañ koo dabul. Bu ma doon jox ñi péngu box bu am 1000, ñi nekk Essau, ñi nekk Balangaar, xëy na naa leen jox bu am 3000, because ñoom duñ am, mënuñoo ñëw fii. Emergency dafa am, even bu ferry bi daw sax, how long are you gonna wait for the ferry? So they need, waaw, ñooñu they need everything over there. Man duma amoon lu ma gënal li ñoo jox ñooñu moom. Dafa triple sax li ñoo jox ñi. Te loolu moo war a nekk, ndig dañ sori.
So naka la nit yi di receive leen, naka la gaay di leen di receive?
Ñan ñi, lopitaan?
Lopitaan yi.
Oh my goodness, they are so happy because xam nga, comme ni ma ko waxee, xam nga nit ki boo ko bugg a dimbali, danga koo laaj lan la soxla. Xam nga duma ñëw rek ne xaaral ma indi la saako maalo, fekk soxla loolu, moto nga soxla. So ñun dañ leen dee laaj lan ngeen soxla. Ñun dañ defoon suñ round sax, gis yu bari, xam nga, waaye ba tey ñu ne xaaral rek ñu laaj leen, ñoom ñoo faa liggéey, ñoom ñoo use bagage yi. Lan ngeen bugga? Di maa ngi fàttaliku last December biñ donate Kanifing, ñu ngi àndoon ak Gambia TV, yeneen media outlet. Ñoom ñu ne bi mooy first time sa nit laaj leen lan nga bugga ba pare indi exactly liñ bugga. Ndi bugga ñoo indi anything loo xam ne dafa go to waste. Dëkk bi dafa bari mbalit already. So mënuñoo clutter anywhere. So dañ leen laaj liñ bugga, leen exactly loolu. Waaw, boo ñu ne bugga nga gloves, bugga naa 10 paquet gloves, nañ la sa indil 20, waaye dinañ make sure ne li nga use la, bagage yi nga soxla. So they are very, very happy. Ndi wax dëgg, du benn du ñaar, dañ dee wax ne nit ñi dañ dee ñëw buñ jógee Europe dem seeti lopitaan bi, xëy na pour bugg a am nataala yi, ba pare ne leen buñ demee dinañ leen email wax li ngeen wax ñu lan ngeen bugga, dinañ leen dimbale. Du mu ne ma buñ demee duñ leen déggaati. Ma ne ko man nag, man ñeme ñu ma tas yaakaar boobu noonu, loo xam ne mënuma ko def, du ma ko wax sax.
Doo ko wax. So yéen, comme like ñeene yi dinañ ne yónni leen ma lii, indil leen ma lii, ba pare dañ ko daan gis si newspaper si di ko binda, télé bi di ko binda, ne docteur yi sometimes dañuy sàcca, ñu baal ma si kaddu bi, waaye dafay am, yow soo ko defutee keneen dina ko def. Di nga gis nit mu ñëw donate lopitaan bi, docteur bi am place am bu ndaw si koona ba jël loolu yóbbu ko foofu. So yow yéen jéego ngeen dee def ne yéen seen bagage yi ngeen yónnee mu ngi dem to the right place and then right people?
Gis nga bi buñ ñëwee fii ñu denc suñ bagage yi Central Medical Store, First day ma wax ko ku ci mel ni Pa Ous Thiam, nga moom du bàyyi dara seeda. Moo njëkk a wax ne, "Oh my God, Ifi, lii is a slap on the face, lan da ngeen yóbbu ko foofu noonu?" Ma ne ko déedéet, it's only for storage purposes. Waaye di nga gis ne ñi nekk ci Central Medical Supply, from seen director bi down, every day dañoo ñëw di ma xool maa Fatou Thiam, dañu dëgg dëgg yéen a ngi fi ba tey. Fatou Samba, bu ñu fa àggee 9 ci suba, duñ fa dee jógee ba 9 ci guddi. Ndig ñoom ñu ne ku indi container, danga leen ko dee bàyyee ñoom, ñoom ñu distribute ko. Ñun nag dañ bañ, nanguwut loolu. Ndig dañ bugg a ku nekk li nga war a am nga am ko. Yow boo nekkee ci lopitaan boo xam ne doo dee perform surgery, lana tax ma war laa bàyyi nga yóbbu si soo yeeg bagage yoo xam ne surgeon na ko nit? Loolu dafa nekk pour nekk fa meebal mbaa nga xaar ba am yoon dem jaayi ko. So ñun dañoo make sure ne yow bu dee lopitaan bi nga jógee, def nañ seen research, xam nañ lopitaan boobu lan la dee nii, bagage yooyu ngaa jël. Comme ni ma la waxee ne waa ji jël na benn, waaye koolaat nañu ne docteur bi ne nii duñ ko, waaye waa jooju was in medical personnel, so moom it xamutoon, daf ko gis rek ne bugga na. Xam naa gis na mu bari rek mu ne moom it bugga na ci, you know. So ñun nekk ñoo fa dee nekk di, mënuma laa wax ñaata different lopitaan. Dangaa gis nit ñëw enu suction lii tam si maa usage na doo ko xam, suction catheter. Ma ne la xam nga lii lan la? Nga ne déedéet. Da ngeen dee suction? Nga ne déedéet. Man na foo ko yóbbu? Ma ne ko xaaral ma jox ko lopitaan bu ko dee. Mu ne ah, xaw ma ko woon, you know. Oo ñu jox leen liste bi, nga gis ñu check, check, check loo xam ne duñ ko use. Ma ne la yaa ngi check lii, da ngeen ko dee use? Ñu ne déedéet. Ma ne ko mun génne ko ñu jox ko ñu koy use. Dangaa gis yenn lopitaan ñëw, xëj na gis microscope, gis affaire yi ngaa jëlee blood pour lab bee yooyu, ñu ne dañ ko soxla. Ma ne leen da ngeen am lab? Amuñ lab, waaye ñu ngi ko waaj a sampa. Ma ne ko doo ko mun a yóbbu, by the time mu pare, ñaanuñu Yàlla em ci biir, dinañ fekk ñu indi yeneen. Waaye duñ ko fi mun a teg, dañ war a xalaat ne bagage yu bari dafa am expiration date. Te fii dañ war di check loolu, ni dafa indi loraange. So we want ñi nga xam ne they using it pour ñu mun koo yóbbu. Di dañoo make sure ne ñun luñ fi indi, expiration date bi dana dem for the next 2 years. Waaw, so we were actively involved. Ñun suñ bopp, amul kenn kuy wax ne moom moo joxe suñ bagage. Man Cham Jobarteh, we were on the ground foofu noonu di ko joxe suba ba guddi. Kenn joxe wuñu benn, ñoo joxe yëpp. Te ni ñoo traqué mooy ñun dañ leen sonoon lan lañ bugg a, ñoom ñu check ko, den ñu email ñu ko, ñun ñu ngi amee copie, ñoom ñu ngi amee copie. Bu ñëwee ñu tànn liñ lii yëpp, ñu jox leen ko ñu dem. Emuñ foofu, li xëj na léegi-léegi bool na transport bagage yi ña ci diggante boobu ngeen a def seen deal. Waa deal boobu duñ ko nangu. Boo leen demee ba seen ko seen directeur bi, xam nga directeur bi jël si wu ko, dafaa yónnee ñiy jël si bagage yi. Boo leen demee foofu noonu ñu kool kooku ne ko dañ bugg a inventory, dañ bugg a gis ne li àgga foofu mooy liñ joxe. Waa benn machine cangut ci yoon bi, duggul ci private lopitaan yi. So da duñ paree dañoo dem round, dem cega ci nag mu ngi fa. Waaw, di xëy na directeur bi léegi-léegi yéen ay du ko gis. Fekk yaa ngi fa na machine baa ngi fii, fekk yóbbu nañ ko bu yàgg, dañoo dellu check ko. Te amuñ ci loolu. Ñu ngi am suñ benn brother bi ñëw tam, Alaaji Kebe, mu ngi jógee Atlanta, moom biomedical technician la. So fan yii yëpp mu ngi woon RVH di fix oxygen tank yi yaaxu ak yeneen ak yeneen bagage yi ñu indi. Bu dee anybody, amaguñ benn bu ci yaaxu, waaye bu dee am na benn bu yaaxu mu fix ko. Besides moom tam président yi Ajara la woon, mooy seen organisation mag bi nekk Atlanta, ñoom it dañ fi mos a donate bagage. So dafa ñëwoon di cegaat bagage yooyu ndax mu ngee work, and he was so helpful. Def na liggéey bu rafet. Any bagage bu yaaxu rek boo ko koolee mu ñëw defar ko.
Macha Allah. Dama koy wax rek, Gambia nii rek la moo demee. Soo amee nit yi nga xam ne dañu farlu, dañu fas jom, doo leen mun a nax. Nit dafa mun li nga xam ne moom la moo def. Kon nag ñi nga xam ne nag ñooy GDHI den mun li ñoo def. Dama koy wax nag, interview yi bari neen, waaye duñu bokk te duñu nuroo, parce que tey lii suñ ko waxutee keneen du ko wax. Kon nag baax na ñu waxtaanee ko. Xam naa ne nag yéen ñu bëree bëri Semester Avenue ambiance ngeen ñu xamee, waaye bii dafa nekk Semester Avenue boo xam ne da ngeen a jàng. Soo toogee ak health worker, foog rek nga jàng si moom li nga xam ne nag mooy health, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Kon nag mbokk yi, Semester Avenue, ñi nga xam ne nag ñooy APS, ñoom ñoo ñu dooleel. Kon nag APS International, saay boo leen bëggee yónnee xaalis, saay boo leen amee li nga xam ne nag mooy seen famille yi nekk fii biir Gambia, bu leen nangu gay toog seen néeg di leen dem, mun ngeen a jënd li nga xam ne mooy cash power si gars yi. Soo leen bëggee waxtaan ak seen yaay si internet bi, call leen APS, ñu senal leen crédit sa yaay. Mbete it sax su nekkee ne yaa ngi doxaan biir Gambia, nga send ki nga xam ne nag mooy sa jànq crédit, mbete it nga send ki nga xam ne nag mooy sa waay crédit, loolu dina am solo bu baax a baax. Di jaajëfal nag ki nga xam ne nag man mooy suma ñawkat, kooku noonu di Ali foofu noonu sa Banjul, di ko ne kontaan naa lool. Tey nii rek laa génnee ñëw teeru ji ki nga xam ne nag mooy suñu founder, di suñu boss, di boss lady. Nii rek laa def daala bi nag, kooku noonu di sama maam di Amina Mbaye Sarr. Jërëjëf Jatu Sissoho, kontaan naa si jaaro yi, yow borom fi nga xam ne nag yaay borom New Jersey, waaye Daisy nag moom waa Pennsylvania la. Kon nag maa ngi ko jaajëfal bu baax a baax a baax. Kon nag ñu gën a xuus si li nga xam ne nag mooy waxtaan bi. Ifi, di la jaajëfal si sa ñëw bu rafet bi, di la ne kontaan naa, gis naa ne yow da nga am expérience si li nga xam ne moom ngay def. Naka la la ñiti di la dee seetee, ñi nga xam ne ñoom ngay liggéeyal? Parce que Gambia tey, yéen méthode si ngeen use, ba tey li nga xam ne mooy prévention yi ngeen a use, ku nit bu mu sàcc seen bagage, soo koy def ñeneen dina ne diw dafa buggee. Man de soo doon liggéey ak man dinaa ne kii de buggee na di kii ñëw taxaw fii 8 o'clock ba 8 o'clock ku ñëw seet bagage yi ak yooyu noonu.
Waaw, xam naa ne du ñàkk nit léegi-léegi fi ñu daan dem pour distribuer bagage yi, dangaa gis ñu ne ñu dem leen ngeen ñibbi, ñun dinañ ko joxe, dem leen ngeen ñibbi. Ma ne ko déedéet, duñ ñibbi, because xam nga óolute bu la ko nit xasee def, yow lii tax ko continuer di la óolu, yow yaa ko defal sa bopp. Yow yaa ko proval, yaa ko won loo xam ne ëllëg bu ma man sañ naa toog fu nekk fu mu nekk ne dama bëgg ngeen donate GDHI, ndig liggéey bi dinañ ko def. Dem dañ ñu óolu jox ñu seen alal, ñu nit dañ leen war a yóbbu result boo xam ne next time buñ buggee donation from nit ñi dina yomba. Te Yàlla def nag ñi maa liggéeyal, ñun mi bokk team bi, ñooñu fo naa ñoom ñoo ma gën a farlooti sax. Ma ne ko ñoom ñoo ma gën a farlooti. Ñun anything lu ñoo def pour prevent bagage yi duy doy. Kenn si ñun du wax ne hey, kii moom dafa bëgg, hey, benn machine foog mu dem. Non, non, ñun ñëpp wi dafa mel ni ñun ñëpp suñ brain yëpp ci benn level bi la nekk. Ku nekkaa ngi seet nag ban idea ngaa indi pour ñu gën a tighten lii nga xam ne bagage yi du dem fenn. Waaw, so bagage yi daal bugga nañ daal fi ñu ko bàyyi, bu ñëwee next year pour def follow up ñu fekk ko fa.
So how about bagage yi ngeen indi last year, right now ñu ngi nekk di function ba léegi?
Ñu ngi function. Yooyu ay equipments bokku ci woon. So di nga gis ne ay gloves ak yeneen yi ñu soxla, more of supplies lañ woon. Du big machines yi xew ni. So yooyu use nañ ko. Ilal yee yooyu tam ñu ngi ko use.
Dama leen ngeen fekk benn lal mu ngi wekkee ku ñu jël teg beneen place?
Xakañ am na lopitaan buñ dem prior to suñ container bi aaga, yónnee woon nañ leen ay bagage ci diggi at bi daal. Waaye biñ ñëwee ci décembre bi ñoo def rounds, ñu ngi gis ay bagage yu bari ci biti, ñu ngi ko fa saani, including ñun suñ bagage yi ñu leen jox, ay leen ñeneen tubaab donate. Mu ngi si biti. Waaye di nga gis ne biñ waxtaanee, administrator bi dafa ne storage issue. Xam nga dafa am bagage yoo xam ne nii du storage. Yéen nga ne lopitaan bi amut lal, amut mattress. Xam nga bon, lal ak mattress warta nekk ci biti. War naa nekk ci ward bi, li ngeen a use la. Di yéen a request for bagage yooyu noonu. So they are outside. Ñu ne storage issue. Ok, I can take that. Bu dee da nga am storage issue, there are so many healthcare facilities yoo xam ne amuñ bagage yooyu, ñu ngi ko need. Nga dem ay Kawur, dem ay SOS, they need beds, they need mattresses. Am na ñoo xam ne dem naa ci lopitaan yoo xam ne seen mattress yi dafa mel ni ci ngom noonu la tuutee. Dafa mel nit ki ci weñ bi la tëdda. So yow boo amee yooyu, let's say yow use atuloo ko, oo da nga bari donation. Come on, this is Gambia, ñun ñëpp dëkk bi lañ bëgg mu dem, healthcare bi lañ bëgg mu dem forward. Call around, wax leen ne ñu ngi amee ay mattress, da ngeen ko bëgg a ñëw jël. Lopitaan boobu am Fat Samba, suma xol bi dafa jeex ci ñooñu. Boo duggee, workers yaa ngi ci biti. Fii ñu bari ñu ngi leen amputé ndig diabetes. They need walkers, they need crutches. Ooyee nit ñi, bu ko bàyyi foofu noonu. Am na ñoo xam ne ñu ngi saratu, ñu ngi toog ci suuf, jox leen bagage yooyu, soxla nañ ko. Yow du sa bos, du sa xaalis, bu ko saani foofu. You know, ay péngu sa fekk nañ ko ci biti, xam nga yéen ay, waaye xam nga duñ buggee jël ñooñu jooj ñëpp du fiyaa ne du ma indeeti dañ koo sànni. Déedéet, xëy na kookoo def loolu te dañoo expect gars yi correct ko. Ndig buñ gisee lu wrong, dañ bugg a waxtaan ak ñoom te make sure ne they will correct it. But unfortunately, a month after biñ ko gisee, delluwaat naa fa, they didn't even correct it, it's even worse.
Can you disclose ban lopitaan la? Because I believe sometimes ñeneen dañoo ne Gambian Talents dañ critical, waaye yëpp suñ ko waxutee kenn du bàyyi xel, because ñoom suñ defee loolu ku nekk jël leen noppi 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 noppi, bu yàggee keneen ak keneen dafa
Waaw, xam nga man suma dëgg duma ciy seet buti kenn, duma ciy rus kenn. Ndig Pa Ous génne woon na ko sax, not Pa, yow Pa Ous.
Waaw, Pa Ous Cham.
Ndig bi ñoo visite lopitaan bi, dañ doon bëgg a visite pour seet naka lañ leen dimbalee facelift, def peinture, change toilet sa yeneen a yeneen. So he was on the ground, wane woon na ko ci Facebook Live bi, which was Kanifing Hospital bi nekk Estate. Yeah, and man personally, I'm very disappointed at that because mënuma understand ñu teg la béréb nga nekk fa njiit. Xam nga yow, boo nekkee fii njiit, lu fi nit def di nga ko xam, bu dee yaa ngi def sa liggéey. Waaye ñu teg la place, man dama ne kuñ teg place, bul ñëw rek dugga sa office taal sa AC, demal round. Demal round nga seet. Ndig dama fa jógee dugga ci lopitaan bi nekk next to ñoom, mooy am Sheikh Zayed ay lii bi.
Ay clinique.
Ma fekk docteur bi fa nekk, docteur Abba, maa ngi ko nuyu bu baax.
Ma gis mu ngi naan kooku lana tax wanag bi mel nii, xanaa clean leen fii, dem leen ngeen clean fii. Yow ndeke lampa bii dafa lakka bu yàgg, kenn waxul dara, da ngeen a wax ñu change ko. So he's on top of his game.
Game.
Moo tax boo dama dugg foofu noonu di leen ñaan ne leen mun naa def live fii. La taxoon ma doon def loolu du any personal relationship bi ma am ak ñoom, waaye dama gis loo xam ne loolu laa yàkkamti woon a gis Gambia. They are doing so well. Ma ne dama bugg a ñeneen ñi gis, xëy na du ñàkk seen healthcare providers gis ko. Koo la ne la ma ne booy naka nga defee sa am facilité bi am nice ne it is so clean, doo xeeñ dara, fu nekkaa ngi am trash can, everything is so neat, wanag yi even ci biti fi garden bi foofu yëpp ñu ngi ko trim. Mu ne ma xay defaguma dara nii sax, dama just start. Nga am ko mel ni docteur Samate Farafeñe, boo fa visité doo mun a believe sa buti. Everybody dangaa foog ne yaa ngi Europe, ñëpp a ngi sol gloves, even though di nga xam ne yaa ngi Africa, but the standard is loo xam ne ñun we not used to seeing that.
Indeed.
So nit ñu mel noonu dama dee bugga ñu di leen expose, wane ne ñii they are doing something good. Te dama ne man suma part naa leen defal live because GDHI nekku rek ne dañ bugg a wax ne ah lii problème, lii problème. Léegi-léeg nga dem gis ñuy def lu baax. Keroog maa ngi dugga dat Serekunda bi nga xam ne maa ngi leen a criticize nii sa fekk fa benn nurse bu góor, benn jànxa mu ngi ci situation boo xam ne maara dee taali, waaye boo gisee kii ni moo toppatoo jànxa bi, I was so impressed. Ba kooku kaam bu ko bugg a defal dara, nga gis jànxa bi door jooy sax mu bàyyi di ko raay, it's okay, it's okay, ba mu calm down mu def liggéeyam. So ñu mel noonu boo leen amee danga leen a acknowledge, nga yokkal, nga dooleel leen. Waaw.
Waaw, noonu rek la moo demee. Ku def lu baax ñu wax ko, waaye ku def lu bon suñ ko waxee tamit nga xam ne nag da nga xastalu, su ko defee nga defaraat sa toogaay. Nit da ngay defaraat sa toogaay, su ko defee ñu dem rek ak commercials ñëwaat léegi nii.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in Dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send $10,000 to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallo lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallo. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.
Waaw, kon nag mbokk yi, yéen a ngi seetaan Gambian Talents TV, Semester Avenue la ñu wax. Kon nag tey suma gan nag semester la, waaye semester boo xam ne nanguwut a nekk semester, mënoon naa ñëw toog di tambaambaalu si dëkk bi, foo ko gis nag muy snap, di def li nga xam ne nag mooy jaar si li nga xam ne mooy restaurant yi, waaye moom nag foo ko fekkee rek mu ngi si lopitaan yi. Kon nag loolu am na solo bu baax a baax a baax. Dafa bëgg a Gambia ba jeex tàkk. Ifi, ñu ñëw nag si li nga xam ne mooy health care biir Gambia. Naka nga gisee suñu health system bi biir Gambia?
Well, health system bi daal xaw naa doy waar. Ñi fee liggéey ñoom lay njëkk a wax ne well done. Ni xam nga di liggéey foo xam ne limited resources nga am, di liggéey xëj na amuloo gloves, amuloo saabu boo raxasee sa loxo bi, loolu yow sa boppa yaa ngi def sa boppa at risk. Waaye comme ni ma ko waxee rek, boo amee dara at heart danga ci dee dem ba jeex. But healthcare system bi, wax dëgg ne Yàlla, we need to step it up. Képp ku nekk minister of health, dama bugga bu la Yàlla tegee ci place, defal li tax ñu teg la fa. Doo defee nit minister of health, dafa war a def round sami Banjul ba Koyna, dugga ci lopitaan yi, am nga permanent secretary, am nga ñuy liggéey sa ron yooni ñëpp. Yow sa boppa make sure ne jël nga one month, ne month bi dama koo jël dugga ci lopitaan yi ci Gambia yëpp, nga def nga take notes, xam ku nekk lum soxla. Gambia dafa ndaw de, neex naa liggéey. Dik amoon na time, I believe last year, maa ngi dégg health am nañ budget of 900 million, if I'm not mistaken. Ma xalaat ne 900 million man ku ma ko joxoon Dañoo foog ne lopitaan yi lopitaan yi Europe la. Ndig mënuma understand 900 million te suñu lopitaan yi amul gloves, amul péngu. Patients yi nañ am pour jëndi péngu, patients yi nañ am pour jëndi garab. Lopitaan yi dañ ci war a jóg. Te xam nga West bi li tax mu different fii, nurses yi ñoo change healthcare system bi. Ndig li ma bàyyi xel Gambia, fo naa buñ déggu docteur duñ la def manager. Te mun nga am PhD waaye amuloo benn health background. You have PhD in something else. The moment you see that doctor title, they think you are a medical doctor.
Dëgg.
In the West, doctors yi duñ dee nekk manager anywhere, duñ dee nekk sa supervisor, most of them. Du ñàkk am na fu mu nekk, man suma experience lay wax. Nurses yaay nekk managers yi, ñooy nekk am supervisors yi, lu nekk, because ñoom they train them pour ñu def management while they doing nursing. That's loolu lañ leen dee train, moo tax ñu dee manage, moo tax doctors office yi lu nekk ñoom ñoo ko manage. Nañ jéem a def unit bu nekk mu am manager, te managers yi nañ dee follow up. Man duma la joxee liggéey ne la dama nga péngu five xale yële, damaa follow up dem seetaat na def nga ko. Boo ko defut, xam nga healthcare bi li ko gën a yaaxa, amuñ disciplinary action. Gis nga doom sa boo ko juree danga ko jox tough love. Bu defee dara nga waxal, mu defati nga waxal, waxal ba soona nga door di dóor. Lu nekk dangaa def, danga ko progress. Progress, disciplinary action dafa war a am. Nurse bi def na lii tey, ndik fii fooguma ne réere nañ mbir ne péngu nañ fi ñoo xam ne dañ leen péngu ñu jógee ca uyu ji seen borom. Péngu nañ fi ñoo xam ne amuñ diabétique, ñu jox ñu péngu leen péngu diabétique, ñu end up ñàkk seen bakkan. Yu ndaw a ndaw yoo xam ne mun nañ ko prevent, nit ñaa ngi cee ñàkk seen bakkan te dara du cee génn. Fii melul ni dëkk yi li nga xam ne di nga suu nit yóbbu ko court ñu fay la xaalis bu bari. Man dama ne système bi buñ buggee mu wook, nañ leen bàyyi maslaa bi, nañ leen bàyyi kii suma mbokka la. Bu nit defee lu mu warut a def, healthcare dafa serious bi nga xam ne mënuloo jël anybody rek bàyyi ko muy def lu ko neex di lor nit ñi. Kuñ ko fi defoon sa yaay du la neex, mbaa sa doom, mbaa sa mbokka. So booy jox nit place, mais nañ make sure ne ñu ngi train seen staff yi, ne leen lii ak lii ak lii lañ expect from yéen, jox leen paper nga sign, boo liggéey see lii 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 nga def, te follow up. You are supervisor, you supposed to supervise. Give them their job description, let them sign ne lii mooy suma job description, this is the time I'm supposed to come to work. Mënumaa wàcca liggéey fekk beneen nurse bi ñëwul. Ndig witness naa loo xam ne RVH, I'm gonna mention RVH, dangaa gis nurse wàcca te beneen nurse bi ñëwagut.
Ñëwagut.
So patients yi, they just there for that window, kenn nekk fa pour ñoom. Bu emergency amee, who's gonna take care of them? Amuñ kuy take care of them. That is very, very dangerous. Dama bëgg a ñuy am discipline nit ñi. Man mii bu ma nekkee nurse, man dañ ma discipline, suspend nañ ma ba soona. But lan laa ci jëlee? Dama ci jàngee. Buñ de jëlee discipline comme daf ma bañ ak daf ma neenoog yàgga maa topp, xamoon naa ne dina ma daaxa, déedéet. Jàngee si, danga see jàngee, you move on. Ëllëg si biir di nga wax kooku ne, you know what, ki la discipline nii bañu la, kii dafa bugga nga gën a dëgër. Te man foofu laa jógee ma dëgër. Nañ leen discipline nit ñi. Boo defee loo warta def tey ma waxal la verbally, ëllëg nga repeat ko, ma jox la a written warning. Gannaaw ëllëg nga repeat ko, I'm gonna suspend you. Mu continuer, dama laa daaxa. Oo am na negligent booy def ba nit dee, dañoo jël sa license. Xam nga healthcare bi buñ ci ne kii suma mbokk la, kii suma lii, nañ bàyyi maslaa bi te doxal loo xam ne moo war a dem on. Te lopitaan yi li ma ci gis, maa ngi jégalu bu baax, bugguma dee dugal politique ci mbiri GDHI, cause NGO lañ, we are non political. Waaye dafa nekk loo xam ne nag bu xewee tam foog ñu wax ko. Comme last government bu fi jógee, gis nañ comme suma mbokk yu bari ñu ngi leen jox place yoo xam ne xam nañ ne mënuñ ci dara. Dañ leen jox place bi based on yaa ngi support suma parti, based on suma mbokka la, based on suma dëkkandoor la. Loolu fu la neex def ko. Ñi nekk ci lopitaan yi te nga xam ne looloo leen fa teg, dañ war a seetaat bu baax seen human resource. Dafa war a dugg a seet ku nekk li ngaa liggéey, da nga ko jàng pour liggéey ko. Dig du liggéey boo xam ne da nga koo caaxaanee. Understand nga? Bugguma kenn ñàkk liggéeyam, waaye mënuloo ma fekk la ca bunta ba ngay bale, suba ma ñëw fekk la ngay péngu. Jarul ñu daaxala, nañ la delloowaat fa nga nekkoon. Kii péngu ñu indi ko moom mu péngu. Ndik lii life and death la, duñ bàyyi kenn di foyee life kenn. Ndik man du ma nangu ko ma péngu te jànguloo ko. Dafa am yem ne foog nga jàng ko pour def ko. Doo ñëw ne ay maa ngi liggéey fii, dinaa jàng fii as I go. No, you have to know how to do it.
Especially si place am, rawatina lopitaan.
Waaw. Di gis nañ ñu bari yoo xam ne tey danga nga romba ñu ngi ci trafic bi jaay seen jaay, suba nga romba ñu ngi leen solal coat yu weex ñuy péngu. Xam nga loolu dafa serious. Te li tax nit ñi am sañ-sañi def loolu mooy dëkk bi, mun naa ne dëkk bi amul luwaa. Nit nurses yi, doctors yi, dëgg la, léegi-léegi dogali Yàlla la, Yàlla mooy reye, waaye am na yoo xam ne is negligent. Mun nañ koo saafara. Boo nekkee nurse, boo liggéey see di gis, dem naa foo xam ne nurse baa nga toog ne dafa ndéewu, patients yaa ngi toog, ñii am asma, ñi am asma, mu ne dafa ndéewu, da ngeen bari wax, toog leen fi li xaar ma. Xam nga loolu du cëri nurse.
Moo tax ma ne ñiñ jox place teg la ci boppa bi ne yaay supervise, you have to do your work. Bu supervisors yi, administrators yi, bu ñu deful seen liggéey, get rid of them. Ñi jàng bari nañ, ñi experience bari nañ, nañ jox ñooñu noonu chance. Bu dee yow mënuloo sa liggéey, nañ leen génnee. Te man dama dee wax ne healthcare bi pour mu dem ci kanam, they need people from the diaspora. Waxuñ kenn ñàkk a liggéeyam, just to pour complement seen effort. Bu dee yaa nekk fii, indil Ifi Ñaasi nga boole koo kii pour benn 6 months rek, nga ne ko li ngeen jëlee fii indi leen ko fii, ngeen dimbale seen dëkka. Jël jox leen contract ni ngeen a jëlee Cuban si, Chinese yi, di leen fay top dollars, di leen utal interpreter, di leen jox moto, di leen jox kër. Loolu leen ko joxee Gambien si ñu ñëw, bu ñëpp si wut sax dinañ ñëw def contract, te dafa économie dëkk bi mooy gën a buus. Cuban lu mu am dëkkaam la jëm, man lu ma am fii laa ko bàyyi. Nii duma translator, nii duma kër gu ma dëkka, munal naa ko suma boppa. So dañ war a jox Gambien si nekk abroad, jox leen cër. Dig ñi ñoo indi fii foog na professionals lañ, Gambien si nekk fii lañ gën a nekk professionals. Dig ñun ñëpp ay managers lañ ak supervisors. So xam nga tubaab ku mu óolu ba def la lu xam nga li nga def. So Gambien nañ fonka suñu boppa.
Kon nag mbokk yi, yéen a ko dégg, Gambie nañ fonk suñu boppa. Suñ fonkutee suñu boppa rek duñ mun a dem. Kon nag nañu fonk suñu boppa. Ki nga xam ne mooy suma gan di seeni gan di Ifi Ñaase moo ko wax. Kon nag Ifi, ñu dem si li nga xam ne nag mooy health care bi. Lan nga foog ne lan la hospital si gën a soxla?
Hospital si, ñu baalal ma ci wax gi, dafa laaj set. Xam nga boo setul doo am wér gu yaram. Lopitaan yi ñàkk a set, nit dugg naa ci lopitaan yu bari yu bari, maa ngi wër rek, war nañ maa xàmmee sa fu mu nekk. Dangaa gis kuy clean. Xam nga lopitaan danga ko daan romb sa mu xiiñ Dettol, xeer eau de javel.
Waaw.
Xiiñatuma loolu. Ndox baa ngi ñuul kukk, ñu jël sagar di fobeere. Soo xam nga léegi-léegi yaa ngi fo na yaa ngi clean, fekk yaa ngi infect foofu yëpp, yaa ngi contaminé foofu. Xëy na mun ngaa am fii deret, nga njëkk a fompa deret bi, ñëw dugal morso bi ci ndox bi, ñëw fompa fii, xam nga contaminé nga ko la nekk ci deret bi fii. So cleanliness nii dul pour nga am products yu bari, eau de javel def ko ci ndox mu rey jaam si bari. Soo buñ cleanee, ñu organise nit, dugg nañ ci foo xam ne seen bagage yi fi supplies yi nekk Fa Samba doo mun a understand li lan la. Boo nii doon place sax doo xam foo ko jëlee, kayit yaa ngi ci kaw place yi, bandage yaa ngi ci, kenn xamul lii lan la. Yëpp a ngi disorganized. They need to organize themselves. Ba pare ñuy jox patients yi respect ak privacy. Ndig mënuloo nekk di wax a beneen nurse, di wax li ma jot, nga mel ni ku nekk ci marché di wax ci kaw. Ndig ku nekk am na looy doxaalee sa loxo ndeyjoor, bugguloo sa càmmoñ xam ko. Respect bi nga bëgg ak privacy bi nga bëgg, danga ko am pour jox ñeneen ñi. Waaye di wax lu jot kii di ko wax ca kaw, oo di wax a patients, wax a moom nu la nee te naan man dama naxari deret, tey xam nañ ne maa fi nekk, kenn du fi ñëw. Loolu du waxi nurse, loolu du waxi healthcare provider. Waaw, healthcare provider dafa nekk loo xam ne ci sa xol bi la sax. Boo ko def pour xaalis doo ko mës a def. Dig munuñ cee fee kenn lu doy. Dig sa li nga cee defa tax. Soo nañ jox patients yi respect, nañ jox patients yi privacy. Dem naa foo xam ne maara dee taali ji góor a jigéen ñaa ngi bokk a woot. Buñ bokkee woot, wax dëgg neex yàlla nag, lu lopitaan bi lu Gambia ñaaka ñaaka ñaaka, ministry bi ak kii ron lopitaan boobu war naa mën a jox def partition ci diggante patients yi. Ndig nit di génn àdduna, yow yaa ngi fi ba bugga dee nekk ci boram, yaa ngi ko gis. Keneen di génn àdduna, yow loolu rek mun na laa rey. Nit nga fa na next time sa bos la. Te ni ñoo génnee àdduna bu kenn nuroowuta bu kenn, waaye dafa baax pour nga sutura nit ki, jox ko respect.
Dëgg.
War nañoo mun a am partition. Xanaa partition dëkk bi duñ ne mënuñ koo afford. Ministry bi du ne mënu ko. Ana ñi nga xam ne ñooy boppi lopitaan yi, nañ maaj ba ca ministry bi ne leen lii lañ soxla. Dafa am yoo xam ne danga koo def ca teel, doo ko bàyyi nii rek di ko yar. Moo tax ma ne man fii xam naa ne ku ma fi indi woon xayama palaa one week di nga ma faya. Ndig dinaa la wax lan nga war a def, duma ci seet yow yaay kan. Ndig man nit ñi laa ci gis. Te xam nga feebar dafa jombut kenn, nañ leen def loo xam ne bugguñ ke loolu lañ bugg a nit ñi traité ñu. Ndig mun naa génn fii léegi moto tampon ma fan lay mujjee, du ci lopitaan. Te damaa bugg a ñu fay ma suma bor bu baax. So dañ war a bàyyi suñ xel bu baax, ñi nekk foofu teguñ fa seen boppa te defuñ dana tax yàlla teg leen fa. So nañ leen cëral nit ñi, jox leen respect. Waaye nit daf laa ne boppam bi dafa métti sax, ma ne dara jotu la, dangaa pretend. Man fi maa liggéey, boo ne sa boppam bi dafa métti, palaa ngaa tëj sa gémmiñ gi, indil naa la garab gaaw, dofuma sax. Waaye fii nit daf laa ne boppam bi dafa métti, nga ne ko méttiwul, yow yaay kan pour xam lu ma jot? So nañ jox nit ñi, nañ jox patients yi right. Patients yi dañ war a am advocate, am sure am nañ ko, waaye nekk nañ ci dëkk boo xam ne bu ma ñëwee ci yow ne la nurse bi lii la ma def, yow sa bopp yaay ko nurse yi moo ifi daf la boole si woon di moo yow bu mu ñu gëteen. So patients yi dañ soona, they need to look out for them.
Loolu am na solo bu baax a baax a baax. Patient si den sonna, mu nekk loo xam ne lu am solo la. Am na time bu ma doon def programme ubbi line si, am benn jigéen mi ne ma jigéeni biir yi ñoom ñoo gën a sonna si noos yi. Mi ne di nga gis nit mu biir ba diis ñëw si lopitaan bi, nga dégg ñu ne la boo doon def, ndax xamoon nga nu ni mel. You know, mu nekk wax yu ñu ñaaw.
Man moo tax ma ne Yàlla dimbali na ma amee ma fi doom. Ndig ni kon def ngeen ma si news bi bu yàgg. Ndig doo ma defee loolu, xëj na di nga rëcca, ndig maa ngi ci meeting, waaye bu ma paree doo ko defati. Ndig yow naka ngaa gisee jigéen bu nekk si diggante fa Samba fële booy am doom, nurse yi, docteur dañoo mel ni ku la jaamu. Ñi ngi téye sa bët di la fompal, ñu ngi laa indil ice, ñu ngi laa neexal, defal nii, dugg na fii, génn fii le. Waxuñ leen sax ngeen def noonu, waaye nag ngeen bàyyi leen rek seen jàmm. Métit boobu ñëpp xam nañ naka la méttee. Te ñun fii xam nañ ne amuñ garab yoo xam ne mun na laa dimbale ci métit bi. Xëj na fële sax dinañ la jox épidural, doo yëkkati dara from sa ndiga bi daaw, you know, waaye fii amuñ loolu. Ngeen dimbale leen. Ba pare li ma dee gën a métti mooy ñi nga xam ne ñu ngi koo def, ñoom it jaar nañ sax si jur ba pare. Xam nga yéenay sax bu la dalee xamuloo ko, comme man bi ma xamutoon ni doom méttee, lu ma neex lay def. Waaye bi ma amee doom, suma yaay laa njëkk a kool ne ko baalal ma. Mu ne ma lu xew? Ma ne ko xaw ma woon ne lii nga daj. Soo mënumaa understand nga dem ba jur doom, nga fekk jigéen buy jur doom nga di ko def lu la neex, di sa place yi liggéeykaay la la fekk. Dañ war a bàyyi suñu xel bu baax, loolu dafa métti. Jigéen ñu bari ñu ngee ñàkk seen doom ci loolu. Di dangaa gis dangaa àgga sax ne yaa ngee matu, ñu naan la matoonguloo, yëf yi egseegul, demal nga toog. Yow li nit ki yëg, yow yaa ko ko war a wax. So dañ war a taxaw ci loolu bu baax. Ñi nekk, ñi amee lopitaan yi, they really, really need to step up te bàyyi xel patients yi.
Loolu am na solo. Kon nag Semester Avenue jàngal la. Semester Avenue nekk na avenue boo xam ne yéen ñi nga xam ne yéenay seetaan di ngeen xam lu nekk si Gambie bi. Yow mi nga xam ne gëj ngaa ñëw si Gambie bi, jamono ji moom moo nekk si Gambie yi. Te it mu ngi dugg place to place ku indil leen li nga xam ne moo fi xew. Kon nag Ifi, ñeneen yu bari dañuy wax ne dëkk bi am neen ay equipment, maanaam si lopitaan yi, waaye it amuñ ñi nga xam ne ñoo ko xam, maanaam amuñ nit yi nga xam ne dañ am stuff yoo xam ne ñoo mun a doxal li nga xam ne mooy healthcare system bi. Yow si sa gis-gis, loo foog, garab am na waaye docteur leen amul, ndax am neen docteur waaye amul ay garab, ban nga si foog?
Xam nga, man dama ne gaa yaa fi, docteur am na, nurse am na, waaye xam nga nit ki tam li nga ko fay rek loolu la laa liggéeyal. Ñu ngay indi yeneen nationalities di leen fay lu baax. Nga tasee nurse boo xam ne am na double masters, fayuñ la sa $5,000, 5,000 dalasi. Xam nga loolu métti na. Te ñu ngi gis yeneen foreigner ngi ñëw ngeen di leen jox lu ëppa loolu. Lu boobaa duñ la liggéeyal lu baax. Dañoo liggéey bu leen neexee, den dem ci private lopitaan yi liggéey fa. Bagage am na yu am nañ, waaye du that much. And ñun suñ organisation ñu ngi try pour saafara loolu. Waaye xëy na dinañ am bagage yoo xam ne tam mënuñ koo use. Moo tax ñun nga gis dañ dee def training. Man ñi jël si seen bagage yi, ku ñëw ma ne la xam nga ni ñoo use Hoyer lift, nga ne déedéet, ma def ma joxe training. For few hospitals ñu ñëw ma joxe ñooñu yëpp training. So training lañ dee need ak naka la ñoo maintainer bagage. Nit du ma la joxee bagage te waxuma la ne naaj bi daf koo yaaxa. Boo ko fa tegee mu yaaxu du sa faute, di xamuloo ko. Moo tax boo indee bagage waxal kii ne lii warut a gis naaj, lii ndox waru koo laal, lii nii lañ ko defee ñu mun koo maintain. Di bagage yu bari mu ngi taxaw foofu, comme pediatric ward bi in Banjul. Biñ fa demee seen oxygen concentrator dafa mel ni airplane, dafa mel ni hélicoptère fa laan, wii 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 wii. Ma ne docteur bi lanay def nii? Ma ne ma tegoon da fan yi la. Ma ne ko dañoo oo nit ñu screw fan yi. Mu ne ma déedéet, du fan bi, oxygen tank bi la. Barka démba sun biomedical technician bi ñëw, Alaaji Kebe, maa ngi ko nuyu bu baax. Bi mu demee moom it fekk fa that same noise. Ci gannaaw la ubbi rek, benn sponge bu fa nekkoon moo rot pour ñu delloo ko fa rek. Loolu rek la jëloon. So they need to train people. They need people like Kebe. Xam nga, xëy na ñu bari pareegu ñoo ñib si, waaye contract leen 3 months, ne ko kaay leen ngeen trainal ñu si nit ñi. Buñ defee loolu yëf yi dina dem. Ay simple, simple things. Di démb maa Kebe yàgg nañoo waxtaan. Mu ne ma yu ndaw a ndaw a ndaw, you know, ñi fa nekka de xamuñ ko. Nit doo ko jël rek teg ko place te train la ko. You have to train people continuously. Comme ñun every 2 years boo waree renew sa license, foog nga demaat training. Di xam na xëy na am na garab boo xam ne boppa bu métti la daan faj, léegi gis nañ ne fajatu boppa bu métti, daf laa indil heart attack. So dañ bugg ak ñi xam what's going on, yan a ees, yan lañ war a bàyyi, lan lañ dul usati, lan la nekkaatut ci market bi. But that's what we don't have here. You know, ka nekkoon docteur fekk juddooguma, lam jàng laa practice ba tey, fekk garab yooyu benn baaxatu ci. Waaw, so they need to step up their game, loolu lañ am pour def.
Waaye fooguloo tamit gars yi tam try on at some point, because léegi ñu ne the world is a global village. Internet baa ngi fi. Ñun dañoo yónnee bagage, Paa dafa yónnee bagage, yow bagage bi doo ko mos a gis in your life. But then da nga dem Google rek, nga Google turi bagage bi ak xëj na, let's say, number bi si boppam. Soo ko lifi ne yëpp nga seetaan ko on YouTube. Fooguloo ne tamit they also have a role to play?
They do, because fu mu nekk tam ci jamono technologie lañ nekk. Nit ki loo xamul rek yow la neex. Waaye yëpp mu ngi online. Waaye xëj na ñeneen ñi tam, xëj na liñ leen a fay mënuñoo jënd megabytes jàppa ci YouTube bi rek. Boo nekkee a big hospital, you should have a room bu ndaw boo xam ne pour research la, ak like a mini classroom. Def fa nit léegi-léegi nit bugg a joxe garab bi ne ma ne xaaral sama seet lanay side effect bi. Nit yaa ngi koy xëj na ni ma gisee ñu joxe garab, léegi-léegi ñu ngi def garab bi ci mbuus, xëj na àndut ak pipa boo xam ne mu ngi laa woon direction yooyu. Nga google ko ne lanay side effect, bu ko defee man la boo jëlee lii nga bàyyi xel, bu dee sa biir bi dafa nekk di daw, bàyyi ko, bu ko naanati. So they should provide that also for their staff. Nañ leen utal fu nit mun ngaa kii ne mun ngaa dem YouTube mu ne la awma megabyte.
I know.
Fayuñ ma lu bari.
I know.
But a big hospital, they should be able to do that.
Indeed.
You know?
Indeed.
So bu ko hospital bi deful sax, let's say man ma jógee Fooñi, ñun mi jógee Fooñi buñ tukkee buñ di fàtte suñ gannaaw, suñ nit ñi lañ ko defal, suñ ay yaay lañ ko defal. Bu dee computer ngeen nañ leen dajale ñu dimbale suñ community. People always have to give back. Buñ di bàyyi noonu, ndig dama leen ko dee wax, man leen buñ ne nañ leen defar Gambie, nañ leen defar. Because ñun mi nekk fii la yàgga fa, buñ ñëwee fii di dañ dee gaaw a feebar, gaaw a am infection bu dara, suñ système yaa utee, dafa xaw a different tuuti. So li nga xam ne yooyu mun nañ maa maata tey bi ëllëg dara du ma jot, ma indi suma doom bi mu maata ko mu am malaria. So moo tax buñ ne nañ leen defar, ñun suñ boppa mun nañoo nekk victime. Ndig ñu bari ñëw nañ holiday bi te delluwaatuñ, feebar bu ndaw lañ am mu jël seen bakkan. So buñ defaroon ni kon dinañ mun a am treatment bi nga am boo nekkee bitim réew. So na ñëpp jàppa ci lii.
Na ñëpp jàpp si lii, Gambia suñu Gambia la, loolu dina nekk loo xam ne dina baax ku dëkk bi. Kon nag yow mi nga xam ne yaa jógee Casamance, yow mi nga xam ne yaa jógee Badibu, yow mi nga xam ne yaa jógee Foni mbete yow mi nga xam ne yaa jógee Barra mbete Banjul, te it nekk Europe, Ifi Ñaasi lu mu wax am na solo bu baax a baax a baax. Yónnee leen, jàmbale leen dëkk bi, su ko defee dëkk bi dem si kanam. Bu boobaa rek Ifi, too much reference dafa bari fii biir Gambia. Ku feebar rek ñu ne la duñ la mun a traité fii, ida nga dem America, mbete nga dem Angleterre, mbete nga dem dëkk sangam, foofu rek la la mun a fajee. Foog nga ne yéena yi gars yi dañ dee bugg a tukki oo yéena yi naka la fa dee demee?
Xëy na mun naa am bugg a tukki la, ndig fooguma ne nit ki war ngaa mun a bañ sa bopp bay gàngal sa bopp jàngoro boo amut. Waaye man li ma wax ci loolu daal, ku ko def pour bugg a tukki, ah, yal na ma ci Yàlla musal daal. Ndig léegi-léegi nga wax loo xam ne gémmiñ li ci jógee rek ñaan la, fekk malaaka amin baa nga taxaw, yaa ngi doon ñaan liver failure fu mu faf jox la ko nag xay dal la. So man li ma doon di eeda foofu mooy kuy def loolu nanga ko bàyyi. Ndig xam nga boo nekkee dinaa safara safara, nit ñi ñëw, bés bu real safara ñëwee kenn du ñëw to sa rescue. So nguur gi lay ñaan ci loolu tuuti. Ndig xam nga ñoom bu ñu amee ku feebar, they can fly outside of Gambia. Duñ dem sa Sénégal, they can go abroad. So moo tax ñoom dañ war a jàppa, dañ war a dimbale daal ñu nekk ci dëkk bi. Ndig ñu bari mënuñoo afford sax pour dem Sénégal, let alone ñu nekk Europe. Let alone ñu dem Europe pour faju ji. So na fii tam nguur gi tam jàppale ñeneen organisation yi nga xam ne ñu ngi def effort pour indi equipment yi, ñoom it ñu def ci seen loxo, def ci seen waala. You know, bu ko defee nit ñi bu ñu amee bagage yooyu fii, kenn du wax ne dama war a dem Europe because mu ngi fi. Doctors yaa ngi fi, ñu mel ni ñoom docteur Marena, orthopedic surgeon la. So if you have anything going on, you don't need to go outside of Gambia pour def ko. He can do it here. Waaye na am na equipment si pour def ko fii. Ndig ñu bari ñi fi nekk ci healthcare bi tam outside lañ jàngee, xam nañ what's right and what's not right. Waaye na am nañ equipment si tam pour def ko. Buñ fi amoon equipment si na yooyu yëpp dina wàññeeku. Boo ne damaa dem Europe, nañ la jaru ko, ndig mu ngi RVH. Loolu dina wàññi loolu bu baax.
Kon nag Ifi, dinaa la bëgg a laajte naka yéen ak government lan naka ngeen a nekk di dee liggéey, mbaa yéen a ngi engage nguuri Gambie bi, parce que tey experience bi nga fi wax yëpp, yu bari yi nga fi wax, man nekkuma health worker, waaye dëgga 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 loo wax su nekkee ne nit ki seetewut ko personnel mais tey bañeewut la ko, dëgga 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 loo fi wax lu am solo la. Ñu ne tubaab bi loo ko bañ bañ, wax ne ne xees na. Kon nag yéen mbaa amu leen any rapport ak government, ku try ku waxtaan ak gaay yu mel ni ida ministre bi la mbete ministre bi si boppam?
Waaw, loolu biñ dooree ees bi suñ organisation bi dooree ees, Honorable Sophie Lowe moo nekkoon Minister of Health. So she was very open. Benn vidéo laa defoon Facebook, Ne xaw ma kanay Minister of Health, waaye dañ ko war a daaxa. Vidéo bi balaa am 6 minutes moo ci boppam moo ma contact.
Safilo Cissé.
Waaw.
Nga ne naka?
Ki nekk Minister of Health nekk di def liggéeyam, dañ ko war a daaxa. Ndig mu ngi fi bugg a yàgg, musuñ koo gis, musut a génn, musut a joxe update ci lopitaan bi, dañ soxla. Na dem ngeen indi keneen ku mun a wax nit ñi. Mu contact ma, wax dëgg ne Yàlla. Depuis boobu nag mu am open door policy.
Ndeysaan.
Waxtu bu ma ko textee mu reply, bu ma ko emailee mu reply, luñ soxla mu ngi ci doon jàppale.
So bi mu la textee, lan la la doon wax?
Déedéet, dafa wane ne moom mooy Minister of Health. Ma ne mu ngoog, booy wax da nga bëgg ku la déglu, ne moom déglu na ba reach out. Ndig wax naa la, man du may give up, du may stop, te du ma seet yow yaay kan. Bu su ma bokkoon na yow ndeye baa ñu def la health, defuloo lu war, Facebook laa laa ñëwal. Ndig fa laay def suma health show yi, so foofu laa ko waxee.
Dëgg.
Waaw, so she reached out and she's been helpful. So sign nañ MOU yëpp ak moom, but then bi mu demee, Doctor Isatou Touray ñëw and try nañ ba sonna to reach out to her. She didn't respond. Xëy na gisu ko.
Si lan ngeen ko send message?
Waaw, Email di xam nga dem kële nekkaatu fi.
email?
Te Safi representut boppam. Nguur gi la represent. So moom bu génnee sa continuity dafa war a am.
Dëgga.
Di duñ send dara Safi ci personal email am, email yi nguur bi la. Soo ku ñëw dangaa continuer from fi Safi em.
Dëgga.
Waaye knowing the system bee lu nekk, we didn't wait for that. We went and introduced ourselves via email. Waaye amuñ the response back. So try nañ several times, amaguñ ko ba tey. But
Donation bi ngeen indi fii yëpp ak contribution bi ngeen indi fii yëpp, jamono jooju, jamono ji, loolu mooy rime dëkk bi. Jamono ji ku waxut GDHI rek dafa bokkut Facebook, dafa bokkut ci li nga xam ne mooy social media, dafa seetaanu tam télé xanaa.
Yeah, so even before bagage ñëw, try nañ daal. Xëy na moom it dafa jàppa, waaye comme ni ma la waxee rek, it's not about me, it's not about her. Ñun suñ nit ñi rek lañ gis, na nit ñi benefit. Moo tax ma ne li xew is in the past, we gonna forget about it. Ndig ñu jàppale ñu jàppale wu ñu, container bi ñëw na. Suñ nit ñaa ngi cee benefit. Waaye daf doon gën a neex nit di def dara ci sa département nga jàppa ci. Understand nga? Laajuñ la xaalis, laajuñ la dara, waaye bëggoon nañ yëf yi gën a yomba ba buñ ñu waroon a caaj ci port bi duñ ñu caaj. Ndig liñ spend rek bari na already.
Dëgga.
Te fii mënuloo def dara ci health bi te boo nguur gi bokkuñ ci. Soo dañ bugg a ñu bokka ci. Kenn doo toog ne dama bugg a ku ma use, waaye ñun dañ bugg a ñoom ñu use ñu. We want them to use us. Call leen ñu ne leen lii lañ soxla, jàppale leen ñu si. Ñun looloo ñoo gën a neex, ci la ñoo gën a sawar def ci liñ cee def. Defaluñ ko ko, defaluñ ma ko. Suñ réew lañ koo defal. Te moving forward, dañ bugg a am a smooth relationship ak ñoom. Mun naa am gisul suñ email, mun naa am tukki ak yeneen liggéey yaa ko jàppa. Waaye ñun, what's in the past is in the past. Suñ container bi ñëw na, mission accomplished. Waaye moving forward, dañ bugg a am a smooth lifin ak government bi. Te am nañ ko ñu bari sax, xëy na moom moo xaw a jafe tuuti pour am. Te comme ni ma ko waxee, am nañ meeting ak government officials yi on Tuesday and promise nañ ñu ne things will go better, will move forward better.
Government officials yi ngeen meet, just to make things clear and we are on record, because man dama dee wax ne everything looy def rek dafa war a clear. So yéen ñi ngeen meetal, are they health workers?
No, 'cause try naa sax pour seet naka la ñoo amee appointment pour Minister of Health. Because xam nga, li tax ma doon def loolu, bu doon something personal lu am pour defa man, duma try sax, duma attempt ati, damaa ne kii try naa ko several times, faalewu ma. Waaye because it's not about me, gisuma ci suma boppa.
Dëgg.
Dama ne dama xuus ba mu jeex because suma nit ñi, I'm gonna advocate for them, I'm gonna stand for them. So boo ma jàndee ba soona, yaay soona, waaye fen laa dul dem. Di nga end up uyu ma bàyyi force neex na xarit. So ba ni ma fi nekkee nii, maa ngi doon still try. Some people are trying, waaye ba tey mënuñu am appointment ak moom.
Minister of and Social Welfare, ki nga xam ne nag mooy Docteur Isatou Touray. Sooy seetaan nag, Gambians yi nga xam ne ñoo nekk si diaspora bi, maanaam ñi nga xam ne nag ñoo amee seen organisation tudda li nga xam ne nag mooy Gambian Diaspora Healthcare Initiative di GDHI, ñu ngi biir Gambia jamono ji, ñu ngi liggéey, seeni liggéey rafet na. Te it fépp foo xam ne dem nga fa si lopitaani Gambia, ñoom it ñu ngi contribute seeni alal, ñu ngi contribute li nga xam ne mooy seen xam-xam. Kon nag gisee la gars yi, su ko defee ngeen gën a mën a waxtaan ku suñ healthcare system bi mu dem si kanam. Kon nag ñeneen ñi, am na ku ma wax ne ki nga xam ne mooy Ifi jamono ji mu ngi Gambia, bëggut dara lu dul li nga xam ne nag mooy ministre bi. Dafa bëgg a nekk Minister of Health ak Social Welfare. Loolu la ma gars yi wax.
Dañ ma ko wax de, ñu ne ma loolu moo tax mu nekk fi. Kon ministre ba ay moo tax nangut a gisee yow. Yow soo leen gisee rek, soo ko joxee loxo rek nga jël place am.
Ah waaw, gis nga nag, bu ma bëggoon ministre, bu doon ne li ñëw apply la. Bu ma neexoon sa apply, qualify naa, Gambien laa, fii lañ suul suma jiba bi te suma dëkkaa ma tax a jóg. Te place bi ku ko mut rek war na ko mun a am. Regardless of fan nga support, regardless of sa gender, regardless of your religion. Waaye nag loolu daf ma taxut a jóg. Man dama am ay njaboot yu ndaw te war leen a teete. Suma time jotangu pour ma ñib si, pareegu ma. Waaye nag li ma liggéey ci dëkk bi moom, kenn mënu maa teree ñëw di ko liggéey. Nit ñi maa wóor di def home visits, di leen educate about seen feebar yi, kenn mënut a ñàkk, kenn mënut a tax ba du ma def loolu. Waaye place bi nag, wax dëgg ne Yàlla, utuma ko. Bu ma doon ut place, Facebook lay toog ne dama bugg a liggéeyal si Gambia, pare naa pour ñib si, waaye pareegu ma nag. Bu ma paree moom, man suma boppa may ñëw ba fii ne leen publish leen ma, damaa ut liggéey, hire leen ma, lii ya lii laa bugg a def. Doomi réew mi laa, dama bugg a suma dëkk dem kanam, te doomi réew bu baax noonu lay def. Ama patriotic Gambian te dama bugg a give back. Waaye pareegu ma. Bu dee ne balaa at bi jeex lay pare mbaa next year, may ñëwaat ba fii toog ne la maa ngi nii Gambia, dama ut si liggéey, hire leen ma.
So yow jamono ji foog la gars yi di la gisee as a threat, because ñeneen yi duñ dee bëgg a gis kuy liggéey, ñeneen yi dañ dee feel, ok, man maa ngi def lii, the next person mu ngi next to man, mbaa kii bëggut a ñëw jël suma place, you know.
Xam nga loolu ndeysaan, for the longest time ñu ngi leen a assure ne that's not why we are here. Fatou Samba, bu ma bëggoon liggéey, am naa fula gu mel ni damaa apply, fii laa juddoo, Amérique dëkkuma fa. Damaa ñëw ut si liggéey, ñëw toog def ni ñëpp, ñaanuma Yàlla toog Amérique bañ maa yóbbu nursing home. Damaa ñëw fii toog liggéey. Ñun ñëwuñ, comme ni ma la waxee léegi, kenn warut a ñàkk liggéeyam sax. Utal somebody koo xam ne dafa am this different experience from kii, nga boole leen together, ñu work together. You know, I learn from you, you learn from me. Ma ñëw pour compliment sa efforts yi. Ne la yaa ngee defee nii is good with the limited resources you have, waaye ñun fële nii lañ ko dee defee, te let's try it and see. Pair them together, ñu liggéey together. Du pour kenn ñàkk liggéeyam. Because wax dëgg ne Yàlla, fële Yàlla ñoo sutura bu baax. You know, soo bëgguñ liggéey kenn, waaye daal bëgg nañ liggéey bi dem kanam, te bëgg nañ expérience bi ñu am fële ñu indi ko fii. Dañ ko bëgg a indi fii. Yow mi nekk supervisor, continuer nekk supervisor. Man def ma sax ci ron kooku rek, ma di ko woon li supervisor yi bay duñ delegate, ci seen ron la ñoo delegate. Delegate me, please, let me go do the work.
Ah, waaye nag sa wax boobu noonu nag dinaa ko xaw a weddi tuuti rek, parce que nga ne yéen ñu nekk fële bëgg leen liggéey, waaye jamono ji nag Gambia, ñu bari ñu ngi jógee si diaspora bi, ñu ngi ñëw nag, ñu ngi leen jox place, ñoom it léegi bokkatuñ si ñuy criticize.
Waa, du ma ne sax ñi nekk fële bëgguñ liggéey. I'm gonna take that back 'cause I can only speak for myself.
Yes.
Man bugga naa liggéey, te su ma amee liggéey Gambia dinaa liggéey. Waaye pareegu ma right now. Li ma def dafa am ci lu ma nekk te pareegu ma. Te su ma paree moom, bu neexee Yàlla damaa ñib si, te ñaanuma Yàlla sama romba 5 years. Noonu laa bëggee ñib si Gambia, bu neexee Yàlla, te yal na ma ci Yàlla jàppale.
Amiin yaa rabbi.
Waaye xam nga, buñ la joxee liggéey waxatuloo, fekk yow liñ doon wax du dëgg ci yow. Man wax naa la, li ma def gisuma ci suma boppa. I'm all about the people. Man ku moo tax ma ne man ku ma hire balaa one week dig ma faya. Ndig man duma toog naan "Yes ma'am, yes sir." I'm not gonna do that. Boo ma daaxee damaa delluwaat Amérique rek liggéey suma liggéey. Waaw. Waaye daal ñu indi la, la nga daan wax waxatuloo ko. Bon yow Gambia ñoru la woon, sa boppaa la ñoroon. Te man suma boppa taxul may wax, man li maa def Gambia tax ma di ko def. Mënoon naa toog, ñetti doom yu ndaw laa am, bàyyi suma liggéey ñu toog fii one month. You know, mënoon naa toog Amérique, duma ko def. Waaye Gambia ma ko, defuma ko pour nguur bi. Ndig ñoom ñu jàppale ñu, jàppale ñu, bagage yi egsi na. Te bu maa dem di distribute bagage yi seeti lopitaan, utuma ci benn coverage, utuma ci benn nguur bu ma acknowledge. I'm doing it for my people. Xam nga dafa am loo xam ne boo ci nekkee jihaad la, Yàlla nga koo defal. Man tal naa lu dul di seet lu neex nit, fu mu nekk li des ci suma àdduna bi lu neex Yàlla lay ut. Te li ñoo def nii liggéey Yàlla la.
Lu des ci suma àdduna si, yow nag Fifi, xanaa mag nga?
Kenn xamul, suma mag ne Dindin Keba la. Ñoom Mariam na juwaane ñu ne Dindin Keba la, Halima Jaañ. Du ma leen faale.
Déedéet kañ. Kon nag yaa ko dégg, naka la magi tudda?
Ah, Mariam Sow. Juwaana Diouf.
Juwaana Ah, jeex na.
Diouf. Jaañ ak Marie Louise. Ak ñoom koo duggee, waaw, ñoo Dindin Keba la, waaye du loolu.
Jeex na, ma ne ko xale su setee loxo dafa mën a bokk ak mag ñi ndab. Kii nag, suma gan nag, du ñaaw mook. Bu boobaa rek, sa li nga xam ne mooy Gambia, am na ñoo xam ne jamono ji ñëwaguñ Gambia, mi te gëj nañ Gambia. So nag, what is your mental picture of the Gambia healthcare? Naka nga leen ko, lan nga leen a wax? Gambia hospitals.
Am na ñoo xam ne wax dëgg They improve nañ from li ma leen gisoon last year. So xam nga moo tax ku ne social media amul doole, dangaa nax sa bopp. Cause man lu ma gis lu ma war a expose, apart from the patients, patients rek lay protect. Apart from ñooñu, anything lu ma gis is not right, I'm gonna expose it. Because léegi-léegi xëj naka nekk boss bi xamut, waaye boo ko exposé, ñoom ñëpp ku nekk di nga tighten sa boor. Waaye ñi nekk Gambia, health, ñi nekkut Gambia, healthcare system bi is not where we want it to be. Waaye maa ngi gis gradual improvement. Comme RVH rek am na fu ma visit, te boobu mooy lopitaan yoo xam ne dama leen daan criticize a lot. Gis naa ne xëj na not everywhere, waaye am na ward bu ma dugga, dialysis ward bi, it was clean, ñu ngi fa AC, it was nice. Waaye am na yeneen yoo dee dugga nag, daf laa óor ne xëj na ñiy clean fii ak ñiy clean fii du benn, foofu is not up to date yet. Waaye li ma dee wax rek, as long as they doing change gradually, I would take that, because this is a third world country. Mënuñoo expect li nekk Europe nekk fii. We just wanna see, you know, development ndanka ndanka. So man dama ne buñ ragal, ku bugg a ñëw mun ngaa ñëw. Booy ñëw daal indil say garab ba pare, boo nekkee foofu day faate la ko fii. Bu dee da nga bugg a ñëw fii, da nga bugg a ñib si te ragal lopitaan yi, defal ci lopitaan yi, da boo ñëwee fekk fi dara. So na ñëpp jàppa, ñun ñëpp nañ leen jàppale ci GDHI sax, ñun ñu def, ñoom bu ñëwee fekk fi yu baax, nga xam ne duñu ragal. Nekkut na ñëpp a ngee def what they supposed to do, waaye bu majority bi def lu baax, bu yàggee ñi def lu bon sax dinañ rus xanaa jëm cee toppa.
Li nga dee wax sometimes, maanaam di criticize ñi nga xam ne ñooy nguur bi lay wax, parce que tey su ne lopitaan bi di nga ne nguur bi, mbaa kenn du call sa yaay ne ko sa doom ji moom dafa lakkale, you know, nit yaa ngi fi di try, you know, ñun ñii dañoo toog di wax si li nga xam ne mooy government bi, li ñii dee deful lii oo deful lii oo healthcare bi lii oo place sangam lii oo ñii amoon du ñu dee jox access ak yooyu noonu, ñu ñëw call sa yaay oo sa papa, because sa papa is a very known somebody Gambia, tam ñu call ko, sa doom bi kañ la fi juddu, bugg a ñëw wax lii ak lële.
Suma papa moom nekkul social media at all. So léegi fa ne ma ne maa ngi dégg ne yaa ngi def lii. Is that good or is bad? Ma ne ko is good, dinaa la send vidéo bi nga seetaan. But suma yaay is on social media and she's one of my biggest supporters. I mean, both of them ñëpp suma am support lii lañ. Waaye fo naa suma yaay xam na ma ba xam ne xëj na bu ma génnee di criticize, du ma def dara ci ñàkk a yar, du ma def dara ci ñàkk a teggin, du ma wax kenn lu ma la warta wax. Li ma laa wax rek mooy li ma war a wax. Dinaa la criticize constructive criticism, te duma la disrespect. It's just strictly about the work. Bu ñëwee ci liggéey bi, wax naa duma ci dee seet boti kenn, dama la cee jox li ma la ci war a jox. Waaye respect bee cër bi ma la war a jox tam, du ma jóg di saag ministre bi nangam taan ndeyam du no, I'm not gonna do that. That's not, loolu du yóbbuwuñu fenn, defar suñu, dafaa indi enmity, and we not looking for enemies. You know, dañ bëgg a defar. Suma yaay is on social media, so daf ma dee gis, gis na li maa def. Du ma wax lu nekkul dëgga, du ma jóg di wax te defuma suma research, du ma jóg di wax te dew ma ba gisal suma boppa, ba am sa suma ay nataal jën ca teg pour bés bu nit ne lii amut. So dama dee def yow, so moom xam na ne li maa wax dama ko research, dama ko xam, xam na ne fenantu, baala ma ci wax ji, bokkut ci suma style. So bu ko nit waxee ne Ifi def na lii, xam nga doom boo ko xamee, buñ la ne moo def lii, war nga ko mun a wax right away ne moo ko def wala defu ko. So moom she know where I stand, te xam na passion bi ma am for healthcare bi, te xam na ne du ma wax dara loo xam ne dafa jeopardize relationship yi GDHI ak government bi, waaye tam dinañ wax loo xam ne mooy gàllankoor yi ñoo am pour yëf yi mun a smooth. Like I said, moving forward, dañ bëgg a smooth relationship with them. You know, te xam nga wax neexul, léegi-léegi sa biir wax doo dee realize ne am nga slip of the tongue, nga wax loo xam ne xëy na keneen gisee na ko leneen, te nit di déggee du benn. So if that's the case, I'm apologizing to everybody. Waaye meanuma to come on anybody, waaye dëgg bi rek moo ñu tax a jóg tam.
Naka la access to information mel biir Gambia? Su ma ne access to information, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si healthcare bi, nga bugg a dem place sangam, bugg a research, sometimes nga bugg a dem xool, you know, yéen it foog ngeen dem def ay gestu. Ndax di ngeen di mën a am information ni ngeen ko buggee? Because right now yaa ngi wax ne yéen a ngi bugg a def, yéen a ngi doon def presentation, indi fi ay equipment, waaye even minister bi send ngeen letter ba léegi jotu leen si moom. Dem ngeen tam ut ñoo xam ne tam dinañ leen mën a jox access ak yooyu noonu. Ndax doo leen di am yenn jafe-jafe si access to information?
Ah kañ, léegi-léegi di nga dee am jafe-jafe. Ndig, I think people are scared. Xëj na man duñ ma gisee dañu ne, kii mus naa génne sunu nataali lopitaan, xaaral ñu bàyyi ko xel, dafa ñëw pour nataal si lopitaan bi. But that's not really what I'm there to do. Ndig man du ma gisee, du ma duggee ci lopitaan sa gis nurse bi def something wrong, dama ko dee wax ne xam nga ne li nga def nii dafa wrong. Mu ne xam naa ko di, waaye du ma defee right from the patient bi dafa complain.
Ma ne ko, "You went to school, you took an oath ne yow nurse nga, they can trust you with somebody's life, so you do the right thing." Waaye things are getting better. First time daf daan gën a difficult, but things are getting better. Ndig dugga naa ci lopitaan yoo xam ne wax dëgg ne Yàlla dañ ñu bàyyi free access ñu dugga. So xam naa ne ñooñu mooy ñi nga xam ne ñu ngay improve ci seen liggéey yi. So may nuñ pour ñu gis ne fi ñu nekkoon last year nekkaatuñ fa. Dina am yoo xam ne du ñàkk ni fa am jafe-jafe, waaye so far suñ trip bi is been easy.
Nekkatu.
Wax dëgg ne Yàlla, lopitaan buñ dem, we don't have nothing to do with the patient because it's privacy, waaye dinañ waxtaan na doctors yi, nurses yi, xam nga lanay seen jafe-jafe, how can we come in and help, how can we volunteer ak yooyu noonu. So it's been, I mean, work in progress la, but they're doing better on that.
Xaw ma ndax yaa ngi follow yi fi deportation bi. If yes, bëgg naa xam li nga xam ne mooy the psychological ak also physical and emotional effect bu deportation bi am si dëkk bi, because di nga gis ne ñun cover nañ li nga xam ne mooy deportation bi si airport bi, dem si yeneen yeneen i place. Just démba rek ñu ngi am benn si brothers yi nga xam ne ñu ngi ko deport, mu ngi ñëw waaye dafa am ay taab si yaramam bi. So mu ne bu mu nekkee Germany daf dee dem li nga xam ne mooy operations. So right now, since bu mu ñëwee Gambia, demagut fi operation. So noppa bi fii mu ngi demoon dañ ko ñaw, so yaa ngi gis ne deret mu ngi tuuru. So kooku mu ne moom dañ ko just ñëw fekka si place ne ko da nga am ku dellu si baag sa dëkk. So amul any garab at this particular moment bi nga xam ne maa ngi wax ak yow. So te itam ñëw na Gambia, right now amul xaalis ku dem si fi nga xam ne mooy lopitaan bi. So dama bëgg a xam rek lan mooy the psychological ak physical or emotional effect bu deportees yi am si dëkk bi.
Xam nga, oh gosh, this is very sensitive and I really feel for them. Dig man Yàlla ñu deport kenn su man noonu sax ñaanalu ma la ko, ndig dafa métti nga xëy suba rek ñu takka enu ne dañ la war a indi by force. Du xaalis, du yére, du dara. Xam nga lu métti la, lu daw yaram la, te ñoom ñu bari daj nañ métit goo xam ne fañ nekkoon dafa ëppa loxo. So buñ leen delloosee fii nii, nguur gi ñoo ci war a jóg. From the airport they should provide transportation for them.
200, they did. They provided transportation.
Waa loolu démb laa ko dégga.
But according to man, maa ngi woon si airport bi live coverage, and they showed us $200 is lañ leen jox for transportation from the horse's mouth.
Waaw, that is just ridiculous. Ndig 200 léegi ñi dëkk ci dex bi, how are they gonna get there? Dañ war a dox ba àgga. So they should provide transportation for them before ñu yóbbu leen kër sax. I think that they should do something for them, am a place for them to stay, talk to them, interview them, because different people have different cases. Man du ñàkk rey nañ nit suma kanam, suma brother dee na suma kanam, yeneen yeneen a yeneen. So ñu ngi am this post traumatic stress disorder. They need to come back in the community, talk to them. Doo leen mun a indi nii ngeen bàyyi leen fi. Xam nga dañ war a xam ne deportation du gàcce, jéem tele gàcce nekku ci. Fii ku fi jóg da nga dem uti ji. Laata nga dem am na sa yaay jaay na këram, jaay na oram, def na lu nekk pour nga dem. Ñun dëkkuñ foofu. Man dama ne kuñ indi dëkka yi, dëkki tubaab yi sa dara nekkaatu fa, tura fa nekka. Deport nañ fi nit ba tàyyi mu ñëw gën a teel a ñun mi nekk Europe, bu ñëwee fii buroog sa di leen leb. Nit toog na fii tukki wut nga tekkee fii, waaye dafa des ci naka lañ leen dee welcome. Nañ bàyyi stigma bi. Xay mooy bu ñu kii géteen dañ ko deport, dañ ko deport mooy lan? Foofu du dëkkaam, dafa uti woon, things didn't work for him. Na Yàlla sa lim na ma ci moom fii la ko mën a amee Gambia. Bon nguur gi, they need to step up. Xaw ma ñoo ko sign, xaw ma signuñ, xaw ma bana ci digga ba tey, waaye bu dee ñoo ko sign moom, they need to help these people. Nañ leen jox ay training, nañ leen jox ay xaw ma na am nañ fi ay counseling. They need to counsel these people. Dañ leen déglu ñu wax lana nekk seen xol yi, and then they do assessment on them and see how they can help them. Ñoom ñëpp they need medical treatment. Comme li ma daan wax ne ñi Yaya Jammeh jàppoon dugal leen jéel yëpp, biñ leen génnee bi foo ñu jox leen place, dañ leen waroon a evaluate, def leen treatment. Dafa am yu métti yoo xam ne bu ci nit jógee doo ko bàyyi rek mu dugg ci community bi. Di xëy na am na ñoo xam ne gis nañ rey ba nga xam ne rey jaaxalatu leen, or they are so discouraged ba nga xam ne foog nañ ne buñ tafawut nit sax duñ dem forward. And these people are young, they have their whole lives ahead of them. So dañ leen need pour jàppale, dañ leen ut, dañ leen need pour dimbali, nañ leen am def ay attachment ci yenn liggéeykaay. Ku nekk assess ko, seetal yan skill la am, seetal lan la jàngoon, seetal lan la daan def o lan la bugg a def. Help these people. Mun ngeen leen a dugal ci université bi sa nguur gi fay. They have money to do that, so they need to help them. Mënuñoo indi sa doomi réew saakaa ñoo xam ne ñu ndaw lañ, nga indi leen rek bàyyi leen fii noonu pour def lan? Bu doon sa doom doo ko def. Ñoom seen boppa bëgguñu deport seen doom yi.
Man bëgguma ñu deport suma doom. Soo nañ jàppa ñëpp, Gambia dafa ndaw, ñëpp a bokk, nañ jàpp xale yi ne ñii suñ doom lañ, ñun ñëpp dañ ci am responsibility. Even family si da ngaa gis ñi nga bokkal ndey baay sax, because deport nañ la rek, doo amati sa sëy ci kër gi, ñoom ñoo laa njëkk a neglect. So we need to stop that. Lii ndogal Yàlla la, ku nekk, comme ni ma ko waxee, li la war a dal Yàlla bind na ko sa ji laata sa juddu. So foog rek mu jàng, foog nga jaar ci. So we need to help them, mënuñ leen a bàyyi nii rek.
Ifi am na lu ma bëgg a ñu waxtaanee tamit tuuti. Soo seetee li nga xam ne mooy airport bi, yow boo doon ñëw, sa famille ñu ngi yaakaar ne yaa ngi ñëw. Man suma tukki, suma famille dañoo dem gunge ma, waaye gis nañ ne ñi nga xam ne ñoom ñoo jógee si backway bi, maanaam deportees yi, maanaam si benn lu mel ni àll la leen yóbbu, an isolated area. I was there, maa ko cover live and direct, and at the end of the day ñooy noonu seen famille sax mënul leen a gis. Fu famille si taxaw di doon xaar seen ñit yi ku receive leen, ñoom gisuñ ñooñu si fi nga xam ne mooy bunti airport bi. Foofu lañ leen doon yooleeku nanka nanka di leen yóbbu. Even the media, nobody could answer our questions. Foog nga ne ñii buñ ñëwee waroon nañu am health personnel ñu taxaw si airport bi foofu noonu, xool ñooñu noonu ndax amuñ any feebar, any disease, ida saxat la, ida loo xam ne dafa waale or whatsoever. Do you think ne waroon nañu am guidance and counseling ak yooyu?
Of course they should have. Comme li ma wax rek, ñi Yaya Jammeh téye woon ñëpp xam nañ population boobu naka la meloon ci Mile 2. Mun leen a bàyyi noonu rek ñu dugg ci community bi. Bu dee am na ku ci am TB, di nga lor xaafi Gambia bi yëpp. So by right they should have a medical personnel there. Waroon nañoo am koo xam ne is a psych doctor, am nañ, waroon nañoo am koo xam ne am therapist la to talk to these people. They should have done that. Wàccee leen nag ci àll bi, I'm still trying to figure out biñ leen wàccee, dañ leen jox boos pour ñu ñëw fi nit ñi nekka wala dañ leen
No, because bus bi yóbbu gars yi boobu noonu si terminal bi la awee yóbbu leen foofu noonu. So gars yi awee woon the normal way for anybody di dee ñëwee. So ñoom den dem beneen side, foofu lañ leen yóbbu, fu leen yóbbu. I wish and then dinaa la wax nga dem suñ Gambian Talents YouTube page bi nga check video bi. It is there live and direct. Si àll la, ñaxi kese moo fa nekk, there is nothing. Foofu la gars yi nekk, foofu la kenn sax si deportees yi mer génn si daw ba gaañ ki nga xam ne mooy suma camera woman bi as well, yaaxa beneen media house gars yi seen li nga xam ne mooy caméra bi. So suñ tripod bi as well foofu la yaaxu as well. So di nga gis ne it was really frustrating.
Of course it is. Lii moo tax ma ne, you know what, ñii waruñ woon a bàyyi ñi sax ñu duggaangum ci dëkk bi. They should have a place for them. Ñu yóbbu leen fa, indi ay doctors, ñu waxtaan ak ñoom ñëpp, ku nekk ñu seet, evaluate la, seet fan nga need help. Léegi-léegi nga need help te doo ko xam, waaye boo waxee nit koo xam ne lii professional la, they can pick up certain stuff right away and they will give you the help you need. Waaye mun leen na bàyyi noonu den nga dem di leen wàccee ci foo xam ne mel ni they are not part of, mel ni they are not Gambians. This is where they belong. Fii seen dëkk la, dañ war a ñëw feel free comme ñëpp. They should be treated with dignity. Fi ñëpp di jaar fa lañ war a jaar. Xanaa America booy reykati ni sa serial killer, fi ñëpp di jaar ngaa jaar. Saakaa ñii seen dëkk lañ ñëw, dañ ñëpp si. So welcome leen back to the society. You cannot isolate them like that. Ba fi nit ñi jaar sax ñoom duñ fa jaar, pour lan? Te reykati nit ñaa ngi faa jaar, ñi gën a def lu bon ñu ngi faa jaar. Ñoom deful lu bon, dañ uti woon and things didn't work out for them and they back here. Liñ def moom, bu dee loolu leen def, rafetut, rafetut te ñaawlu naa ko bu baax a baax a baax.
Kon nag dinaa bëgg a xam GDHI suñ waroon a ñëw, si yan anam la ñoo mën a help these deportees? I know maybe it's not part of your plans right now, but xam naa ne Gambia leen soxal, te it lépp loo xam ne Gambian la, xam naa ne di ngeen si bëgg a daagu yéen it def si seen wareef.
Ah kañ. Ah kañ, di xam naa ne am na ay groupe yu taxaw already pour dimbale deportees yi nii, te groupe boobu, am part of that group. Mental health group itam am na, but this group started biñ njëkkee deport ñu jógee America. This group came together pour seet naka lañ leen dimbale. Am na ñoom ñu doon offer housing pour ñoom, di leen dimbale pour liggéey yeneen ak yeneen. Then am na suñ benn member in GDHI, Mariama Samate, moom it mu ngi start mbiri mental health bi itam pour dimbale ñii yëpp. So GDHI, we are open to collaborate with anybody. They know we, I mean, they can reach out. I'm also a member in all those groups. So ñun fuñ ñu soxlee rek, anything they want from us, we are gonna partner with them. Ñu jéem a seet naka la ñoo dimbalee ñi. We are very open to that and we'll be more than happy to be part of it.
Masha Allah, that's really nice. Lii leen soxla si Gambia, am nit yoo xam ne dañuy wax ak ñun, dalal suñu xel, su ko defee rek ñu mun a dem si kanam. Yéen ñi nga xam ne yéen a ñuy seetaan, bu boobaa rek ma wax leen na ngeen subscribe si suñu Facebook page bi, bàyyi dem si li nga xam ne mooy green button bi bu nga xam ne dafa am love sign. Soo ko laalee rek nga subscribe. Every month $5 rek leen leen laaj. Ba tey it ngeen dem si suñu YouTube page bi, ngeen like ko. Ba tey it anytime soo leen amee seeni contribution, ngeen jàppale Gambian Talents. Jàppale Gambian Talents moom nekk jàppale Gambia, parce que am nañ fi ay ndaw yoo xam ne tey mënoon nañuy taxawaalu guddi bi yëpp, ñoom it du nekk si seeni këri waajur, dañuy nekk si yeneen ak yeneen yoo xam ne du demal askan dem kanam. Gis nañ ñi nga xam ne ñu ngi fi jamono ji ay ndaw, képp koo xam ne mu ngi biir Gambian Talents, ay ndaw leen, ñu ngi béy seen wareef, bokkuñ si idle, bokkuñ si wax yi nga xam ne bokkut wax yi dem kanami dëkka. Lépp loo xam ne ñu ngi si mooy luy demal réew mi kanam. Kon nag di leen wax ne ngeen dooleel Gambian Talents all the time, dinañu jàppale, di ngeen jàppale seen bopp. Bu boobaa nag, Ifi, dinaa bëgg ñu waxtaanee tuuti si li nga xam ne mooy hand wash, raxas loxo. Gis nañ ne Gambia ñu bari fonkuñ ko. Di nga gis ne soo nekkee si dëkk bu mel ni yéen seen dëkka, even soo joxee loxo sax yaa ngi dem raxas sa loxo because xamuloo kooku lan la def ak loxoom. Waaye Gambia fonkun li nga xam ne mooy hand wash. Ma bëgg rek nga wax ñu tuuti rek si hand wash.
Waaw, xam nga, hand washing is very important. Mooy sun number one li ñoo defend. Ndig germs yi, they are all over the place.
Ba gars ñu ne germs make black man fat, yaaxu dara.
Lii de du faat bu baax. Yaa ngee toj taabul yi, yaa ngee laal doo nopp yi. Xamuloo ndax ki mujjee toon bunta bi dafa jógee ci wanag bi sax te raxasut loxoom.
I know.
Mu ñëw laal, nga pare laal, jël sa lekka laal. Mbaa nga laal sa bët, nga naa man de suma bët bi de dafa door di métti. Fekk bactérie ba kooku def ci fii moo ñëw ci yow. So dañ war a taamal suñu boppa raxas loxo. Moo tax man dama duggee ci yenn am lopitaan yi, gis na ñu ngi am sink amut ndox, mbaa mu ngi am ndox amut saabu, daf ma dee jaaxal. Ndig ndox yi neen mënut a raxas.
Dëgg.
You need soap nga scrub sa loxo yi between your hands, between your fingers, sa ron nails yi. Bu ko defee germs yi fa nekk yëpp mu mun a génn. Ba pare dama gis gars yi dañ jëlante hand sanitizer. Ba foog nañ ne boo amee hand sanitizer waratuloo raxas sa loxo, koo gis mu ngi téye butéelam bu ndaw.
I know.
Waaw, hand sanitizer mun naa rey germs xëy na ñaar ñetti yoon, bu ko rombee mënatu koo rey. So we need to wash our hands. Léegi-léegi sa loxo yi greasy greasy boo xam ne hand sanitizer mënu ci dara. Hand sanitizer mënut a jël place yi raxas loxo. Danga koo use rek in case nga nekk foo xam ne amul ndox. Waaye boo gisee fu am ndox, dafa mel ni nga war a jàpp rek ne damaa tiim te pompe yaa ngi ubbi. You know, is bopp boo xamee ne amuloo ndox nga door koo use. Because so many infections are going on. Am na fuñ demoon, liir yi juddu foofu, I think 10 of them ñëpp a ngi am infection. Te loolu lu ko war a am, sure hand washing has something to do with it. So ki doon ron foofu noonu right away dafa war na def in service. All nurses yi faa liggéey yëpp def leen in service about raxas loxo. Because moo tax nga gis ñuy nekk di ko wàllante noonu. So that's very, very important. There are so many infection going around, looloo ko indi. Dangaa gis tam ñu dee sol gloves, dañ foog ne boo solee glove you don't need to wash your hand. You need to wash your hand before nga sol gloves. Boo paree gloves, you need to wash your hands again. Di glove bi not, xam nga dara du 100%. Li nga foog na jaalut sa jaala na. So you need to wash your hands, not just to protect the patients, but also protect yourself. Like anything loo am, danga ko yóbbu ci kër gi, jox ko sa doom yi, ñu dem jox, dem ci school bi jox ko yeneen xale. And before you know, ñëpp am nañ ko ci dëkk bi. So we need to be very careful. Hand washing is very important. Te ñiy liggéey ci healthcare system bi, wàññi wey yu gudda yee poosi wey yi. Ndi pour germs dugga su ron wey yi dafa gaaw. So na nice ak neat rek. Ñu emale ko foofu ak jewelry yu bari yi. Léegi-léeg nga gis ku ci sol 10 jaaroo juróom ñeneen mel ni kuy tegi leket te yaa ngi ci lopitaan bi.
Tegi la?
Leket def sa mbuus tak. Waaw, te ko def noonu. So dañ ko wàññi because du pour safety patients yi sax, for your own self. Because ñu ngi di lañ loo xam ne xëy na we don't know. You know, by the time nga xam ko, yóbbu nga ko sa kër. So we just have to be very careful.
Dëgga, mu ne ko dëgga, Ifi, li nga wax am na solo bu baax a baax. Ifi, tey nag nekk bési jigéen ñi, bi may am gan, ma ne man tey kan laay indi? Ma toog ma xalaat ne tey la on the 8, xaaral rek ma indi jigéen ju mun góor, mu doon yow. Tey su ma la doon wax Happy Women's Day lay njëkkee, waaye su ma ne kan mooy jigéen, loo may wax?
Jigéen moo ëmba lépp, ndax ñun ñooy jur ñëpp. Ku fi am ndomba tànka, ku fi nit di dégg, président lu nekk, jigéen a ko jur. Soo jigéen, ñun suñ bés warutoon a em ci benn bés bi. Ñun bés bu ne bési jigéen ñi la.
Bés bu ne jigéen ñaa ko moom. Moo tax bési jigéen bi, jigéen bu bàyyi woon sa loxo, dama bëgg nga gën a takka sa ndiga. Te xam ne benn jigéen toogatut, na ñëpp jóg, na ñëpp seet ni ñoo amee, na ñëpp dimbali seen boppa. Te dama bëgg a jigéen ñiy dugga ci liggéey yoo xam ne dañ fa na góor rek a koo def, comme ci dawal taxi bi, nekk fi yeneen, ñu fa na góor a ko moom. Jigéen ñi am nañ ci wàll, people are doing it. Buñ limit suñ boppa, dangaa dem Sénégal gis jigéen di def loo xam ne boo ne jigéen ñi Gambien def ko, mu ne yow danga ko yab. So dañ war a dugga ci lu nekk. We have to be role models for our families. Waaw, jigéen daal buñ bàyyi dara sedda ba président ba rek.
Yow ñemeñ nga di président jigéen?
Waaw.
Gambia, foog nga ne président bi dina mun a nekk jigéen?
Bu neexee Yàlla yonente ba, du yàgg sax. Lan tax du gis nañ Rohey Malick Lowe, first female mayoress. Waaw, ci kanam la jëm. Léegi tey jigéen ñi jël fu ëpp foofu. Waaw, noonu la. Ñun ñoo doon xeex ne dañ bëggal ñu libéré jigéen ñi, equal rights. Léegi am nañ equal rights, nañ leen egg ci kaw fi ñu nekk, foofu lañ bëgg a nekk. Duñ tàcculati kenn di woy di fecce sabar, toog a ebe lekka benn ci. Defatuñ ko. It's about time ñoom ñu tàccul ñu fu mu nekk, ñun ñu egg si kaw. Ah kañ, nañ bokk, nañ seedoo ñoom, nañ bokkaa ñoom.
Loolu dina nekk lu am solo. Fifi nag am na ku ma doon waxtaanal, mu ne ma ñun tay yi den tay si góori Gambia. Ngeen baal ma nag, suma papa yi, suma oncle yi, gaa yaa ko wax de, ñu ne parce que góor yi nekk neen fi président all the time, waaye gis neen ne nuñ ko buggee melewut noonu.
Ba tey àggaguñ fa.
Still éega buñ fun bugg a éega. Foog nga ne jigéen su nekkee président dinañ mun a achieve luñ bëgg a achieve?
Oh yes, jigéen fu mu jiite, xam nga ñun fuñ nekk, ñun dañ bugg a ndam, ñun ñeme ñuñ gàcce, luñ wax dañ cee bugg a dee. So any promise buñ joxee ci campagne, dinañ make sure ne def nañ ko. Te ñi mag li ma gis ci Gambie, li ma bàyyi xel si jigéeni Gambien yi, ku ñu jox State House bi kenn du ko réccu.
Déedéet kay.
It's about time nañ ñu jox chance bi xool.
Waaye tamit ñeneen ñu ne liggéey ak jigéen moo gën a naxari den liggéey ak góor. Ñu ne jigéen dañu sew, tey ifi lii la sol di xay, xoolal fii, xoolal fële, xoolal Fat Samba meesam bi solut sovo, lii la def, lële la def, yooyu rek ngay dégg. Ñu ne jigéen ñi suñu joxee place tamit dëkk boobu noonu du dem parce que wax yu sew yi dina bari.
Waa, xam nga focus rek la, jamono jooju dafa xeewi. Gis nga man maa moom suma mbubb, ma neexee dama ko sol dem xew ñetti yoon. Suma mag naan ma ifi nataal bi duggoon na Facebook, ma ne maa ko moom, ñu xam ne aabu ma ko sax, waxtu ma neexee laa ko sol. Mindset boobu lañ war a bàyyi. Ñun ñooy sonal suñ boppa, ñun ñooy sonal suñ boppa, bugg a def luñ munut, buñ tëddee duñ nelaw. Duma ko def. Lu ma am lay sol, bu dee mbuba bi laa bugg a sol ëllëg dugga ci dëkk bi, moom lay solati rek. Maa ko moom. Nañ bàyyi yooyu, yooyu romb na. Fu mu nekk jamono ut la ak jamono establish sa bopp, bu ko defee sa njaboot gi, ñun coono gi ñu dal ñoom duñ ko daj. We should just forget about that and grow up. Yeah.
Macha Allah. Kon nag yéen a ko dégg, doxal sa dox la fi wax ba kenn laal la rek nga jox ko ni gannaaw, bu ko poog de, waaye jox ko gannaaw rek, wax ko man mii maa jël nii suma mees rek sànni la, su ko defee doo leen xuloo. Ifi, ñu ñëw si li nga xam ne nag mooy jigéen. Waaw, damay laajte ndax jigéen xam na boppam?
Waaw, jigéen xam na boppam, waaye nag du ñëpp, du ñëpp. Te gis nga bés bii, bugga naa jigéen bu ci xamutoon sa bopp nga peese sa bopp bu baax. Bugga naa ku daan def lu bon si jigéen, du ma ne lu bon sax, ne yaa ngay def loo xam ne xamuloo ne lu bon la. Nañ ci fexe ba génn ci, na ku nekk ut royukaay bu baax. Na jigéen ñi nañ bàyyi kabudu, nañ bàyyi drama, nañ leen seet lu ñoo yóbbu kanam ñu di ko def. Xam nga am na yoo xam ne nag musuta xew sax, dañ ko doon bugg a xewal rek. Mooy kabudoo gaaru waale bokk ci drama, musuta xew. Soo nañ fexe génn ci yooyu. Gis nga yooyu buñ ci génnee rek, Gambia dina dem kanam. Na jigéen ñi jàppante. Yàgg nañoo xeex pour am equal rights. Nañ leen jàppante. Booy def dara, ma gis ci suma bopp, dama laa join, push la, empower la nga gën a dem. Du ma toog ba Fatou Samba def lii, ma ne moo yow man lii sa xalaatoon naa ko, maa ko bugg a def, xaaral ma ñëw diirante yow mbaga. Déedéet, lii laa doon bugg a def, Fatou Samba def na ko, damaa join na Fatou Samba jàppale ko, du ma duplicate effort sam.
Dëgg.
That's what people need to do.
Dëgg.
Jigéen ñi mënuñoo toog naan waa jigéen dañ bugg a jigéen àgga fii te ñun jàppalante wuñ. Jigéen lu ko naxari moromi jigéenam ko teg. Ba ci jëkkër yi, ba ci ngoro yi, baala leen ma ci wax gi. Ba ci place liggéeykaay yi, ñun rek ay gorante, moo tax góor ñi ne ñun neexu ñoo liggéeyal. Léegi it's never too late for change. Noonu lañ meloon. Waa d'accord, bañuñ. Waaye change, the only thing constant in life is change. We want to change and we want to change for the better. Nañ leen ku nekk utal sa royukaay. Man dama am ñoo xam ne ñooy suma royukaay.
Muy?
Am naa aji Kumba Dafe.
Ka.
Am naa aji Ndey Dafe.
Wala ñu mel ni ñoom Siga Jaañ, waaye suma yaay Aji Lisong, ñoom Aji Ndey, anti yaa Faat Seen, amiin, ñoom anti Yaasin New Jersey. Dafa am dama man dama grow up ak jigéen ñoo xam ne xaaruñ góor jox leen dépense, xaaruñ dara ci seen njaboot. They are go getters, ñoom ñooy ñefe. Ñoom Aida Cissé. So ñun am nañ so many role models yi nga xam ne ci biir Gambia. Benn jigéen waratu dafa kastalu. Unless nga bëgg a bon, mbaa nga tasee ku mel ni man ma boole la ci suma school yi bon gi. Waaye ñiñ war a toppa ñu mel ni ñoom anti Umi Andus, ku ci mel ni ñoom Tukulóor si. Xam nga, ku ci mel ni Tukulóor si, dafa am ñoo xam ne foog nga di leen mention rek.
Dëgga.
Waaw. Di xam nga kooku dafa nekk koo xam ne mooy woon the only person and the first person ko xam ne dafa call GDHI ne mënumaa nekk member, di mu ngi am ay prior engagements, waaye damaa fay membership fee for one year.
Ndeysaan.
Waaw, xam nga jigéen di def dara, jàppale ko. Jàppale ko, buñ di nekk di underminante. Nañ leen jàppalante, génne nit ñi suñ diggante.
Dëgga.
Génne xay kii lii la la wax, kii lii la la wax mukk. Fat Samba wax na ifi lii, yow mii lay oo laaj la. Fat Samba, yow lii nga ma wax, xanaa lu xew? Yéen ñaar gindante ko leen, nañ génnee middle person bi ci suñ digga.
Dëgga.
Drama bi is too much, moo ñu tardel. Loolu moo ñu tardel. Nañ leen bàyyi loolu, ñu jéem a work together, ñu move on.
Loolu am na solo bu baax a baax a baax. Drama day baaxut ku aat. Soo mu nee ak drama rek, tegal sa li nga xam ne nag mooy nga jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Modou Moussa, ngeen aat théâtre, ngeen bàyyi théâtre yi internet. Kon nag loolu dina am solo bu baax a baax a baax. Jigéeni Gambie yi jàmbaar leen. Ma bëgg rek ku xam jigéeni diaspora bi ndax ay jàmbaar leen, parce que ñeneen yi dañ dee wax ne ñu bëree bëri su nekkee si diaspora bi, maanaam housewife rek la ñuy nekkee. Du man maa ko wax, waaye nit yaa ko wax. Waaye tamit gis naa jigéen yoo xam ne ñu ngi si diaspora bi, waaye it jàmbaar leen. Waaye yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk diaspora bi, ba yéen ñi nga xam ne yéen a dëkk si Europe bi, ba te Amérique bi, yow yaa ma gën a xam. Wax ñu jigéeni diaspora bi naka la ñu mel.
Waa housewife amati na.
Laajte naa la ko.
Xam nga man fo naa ma ju man daal man ñi ma soraan gisuma ci kenn nekk housewife. Bi ma juddoo ba tey dama fekk sumay yaay, sumay tante ñëpp di liggéey, sumay baajen. Suñ kër kenn toogul, jigéen ñaay gën a ñefe sax. Te man suma siblings si, suma makki jigéen itam same thing. Ñëpp a ngi ci nursing bi, ñëpp a ngi ci business bi, di tukki, di jaay, di def yeneen ak yeneen. Soo man dama gëj a gis jigéen bu nekk housewife sax, dama koo dégg rek waaye gisatuma ko.
Ndeysaan.
Ñi ci diaspora bi amuñ benn jot. Man miy wax ak yow nii mun naa génn kër 5 ci njël, du ma dugga si ba 11 ci guddi. Liggéey 16 hours shift. Te du ma ñëwee dinaa tooga suma añ. Léegi-léegi ma toogaale ndéwu pour bu ñu xëyee suba rek dañoo tànga rek, di xam naa ne góor munuñ waañ. Te dinaa toppatoo suma njaboot, dinaa toppatoo suma jëkkër. Soo ñun jàmbaar, dama day wax ne diaspora bi buñ góorgóorlu tuuti rek war nañoo mun a jur waale ndig amuñ kenn ku ñu jàppale.
Ndeysaan.
Waaw. Te dañ dee sëy, dañ dee jox sëy aham ba mu jeex, boole koo suñ liggéey, boole koo toppatoo Gambia tam.
Loolu am na solo, nga ne diaspora bi ku leen jàppale rek ngeen jur wàlliw.
Waaw, buñ góorgóorloo tuuti rek war nañ faa mun a jur waale ndig liggéey nañ ko de, soona nañ de. Mu sunoo ñu ngee dem, mu taw mu xeer sun ko mu ngee dem, mu taw ayis ñu ngee dem, naaj bi tànga jër ñu ngee dem. Te buñ demee luñ am duñ ko use. Man fàtt ma mun maa fàttale ko sa kañ laa gëj a jënd make up sa pour suma boppa. Moo tax léegi-léeg nga gis make up bi fii xonxa, fii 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 lii. Bu ma am rek lay use. Waaye loo am yaa ngi ko bëgg a jëmale ki la ak jàppale ñeneen ñoo xam ne lu mu bon bon yow yaa leen tane. So wook rek.
Macha Allah. Mu ne ko macha Allah. Ma bëggoon a xam rek jigéen ak feem, ndax jigéeni Gambia bokk neen tamit si li nga xam ne mooy feem. Su ne International Women's Day dineen celebrate jigéen, waaye tamit jigéen dafa baax nga am feeling, nga am falang, am li nga xam ne nag mooy salañ salañ. Ñu bëgg a xam ndax jigéeni Gambia am neen yooyu.
Ah, am nañ ko nag. Loolu boo ko laajoon suñu borom kër yi xam ak ñu koo am.
Ah kay.
Am na, amuñ ko ndànk sax. Loo xalaat rek ñu ngi ci. Waaw, pour suñ sëy yi gën a dem, ñu ngi dugal suñ bopp ci lu ne. Bàyyiwuñ dara.
Comme lan ak lan?
Loo xalaat.
Jàngalal xale yi seetaan.
Duma fi wax dara. Non, non, bii
Jàngalal gaay. Jàngalal gaay, wax leen su ko defee gaay gaaw duga.
parental discretion la, déet.
Ah.
Waaw.
Ah kay.
Déedéet, bii moom.
Ku bugg a yooyu daal na la jokko si ron.
Waaw, ci ron, ci ron.
Si ron. Caller, please let us go under. Ah, noonu la gaay di dee wax. Ah, kon nag loolu dina am solo bu baax a baax.
Ci ron.
Tey su ñuy wax jigéeni Gambia, si yan anam nga gis jigéeni Gambia di yëngu?
Jigéen ñi Gambia, wax dëgg neex yàlla, ñu ngi yëngu ci lu nekk. Bàyyiwuñ dara, wax dëgg neex yàlla. And recently I'm so happy ne gis naa ay jigéen yu bari ci nekk ay MPs. Xam nga loo xam ne bariwutoon lool. Man bu ma grow up, pour nga dégg ne jigéen a ngi ci place yi, duñ la daan di xool sax. Dañ la du votal sax. Di dañoo ne jigéen ci kër gi la war a nekk.
Waaye I'm so impressed. Xoola bi ñoom Lizzy di daw, ñoom Rohey Malick Lowe, loo xam ne xalaatuñu woon ne jigéen dina ko def. So fu mu nekk barrière yooyu yëpp break nañ ko. You know, so we are doing very, very well.
Waaw, jigéen di nekk MP, soo ñëwee si loolu dinaa wax si loolu, waaye xal nañu wàññi benn jigéen, dooleel ñu si góor. Loolu nu mu mel, ñu am ki nga xam ne mooy speaker bi di Mariam Jack Denton, am ki nga xam ne nag mooy Fatoumata Jawara, am ki nga xam ne nag mooy suñu anti Ndeye Secka, ñu am tamit keneen ki nga xam ne nag mooy kii Jayte, Yakuma Jayte. Waaw, jamono ji nag ñu génnee ko fa yóbbu góor. Jigéen ñi ndax dinañ feel ne ñoom ñu ngi empower?
Not really. War nañ ñoo gën a dooleel. Kiñ fa def, I'm sure mun naa am qualify na, bu ko neexee sa gën a qualify Yakumba. Waaye xam nga jigéen dañu sideline for so long. So bu ko fa génnoo, waroon na ko mun a replace sa beneen jigéen. Ndig ba tey ñu ngee xeex ne jigéen ñi doyuñ foofu noonu. So pour génnee jigéen def fa góor boobu moom neexuma lool. I wish ne mënoon nañ faa def beneen jigéen. Because we need to empower jigéen ñi nii. Di xëj na ñeena ñi, ñi mel ni man doo xamul story, di nga dégg mënul dara, gisuloo génne nañ ko sax pour dugal fa góor pour liggéey bi dem, fekk yoo xamuloo the story behind it.
Dëgg.
So dañ war di empower jigéen ñi, nañ push jigéen ñi.
Loolu am na solo bu baax a baax. Ma laajte woon la ndax jigéen léegi am neen housewife, yaa ngi doon wax si loolu.
Ah, man de dama xamoon ne housewife mu ngi am ba tey. Dig man duma housewife, suma sister si kenn du ci housewife. Suma yaay dama juddu fekk muy liggéey, suma baajen ak suma tante ñëpp. So man daal jigéen ñuy ñefe laa mos a fekkee suma génération man. Te man tam ci loolu lay dox. Ñu ngee def suñ liggéey housewife, wax dëgg ne Yàlla, waaye amuñ loolu, ñun we can multitask. Ñu ngee def lu nekk, boor bu nekk daal lañ mu ne.
Soo noo gisee suñ góor yi, xam nga ne am na góor yi bully seeni jigéen, am na góor yoo xam ne dañuy mount, dañuy kick, am na góor yoo xam ne man de bëgguma leen a xam te bëgguma sax ma jàkkaarloo gaa yi.
Loolu dëgg la. Loolu moom bari na. Xam nga fii dañ dem ba fona jabar danga ko war a dóor is normal. Ndig ñun ñu bari xëy na bu ñoo grow up nañ am dëkkandoor yoo xam ne every day nga dégg jëkkër jaa ngi dóor jabar ji. And dañ dee jógee ci kër yoo xam ne bu la sa jëkkër bulee doo fa dee delluwaat rek, dañ laa ne nga ñibbi. Moo tax boo amee doom bu sëy jee sa léegi-léegi baax na nga di ko déglu. You know, ndig jigéen ñaa ngee daj lu métti métti seen biir kër yi. Ndig am na, waaye loolu xam nga góor gu kawat rek a koo def. Ndig koo xam ne dafa jógee këram ñëw sa kër, yow yaa ko war a protect. Yow boo ko defee noonu, ñi ci biti buñ ko def noonu, yow la, yow looy def? How are you gonna protect her if that's what you do? Te we need to remember tam jigéen ñi nekk ci situation boobu noonu, ñaanuma Yàlla sëyi kenn tas. Waaye dañ la dee wax ne toogal nga muñ ndig sa njaboot gi. Waaye am na yoo xam ne tam you have to stop it ndig sa njaboot gi. Ndig bugguloo xale bi fona that's how to treat a woman. Bugguloo xale bi fona kii suma papa li moo def lii moo normal. Ndig xale yi ñu bari, you are a product of li nga gis sa papa def, da ngaa foog ne loolu moo right. So léegi-léegi yenn abusive situation, you just have to leave. Bugguma kenn leave. If you guys can work it out, more power to you. Waaye am na ñoo xam ne duñ mus a change. Xëy na am na yoo xam ne mistake la, benn yoon la, accident la, mu jeex. Waaye dëkk ci every week, every day, bu xëyee suba jo ndeewu mu mbéj, añ mu lepet, reer mu timpa. Loolu ba kañ? Loolu mënuloo ko dëkkee te am ay njaboot yu ndaw nga xam ne ñu ngi seet si yéen. Bu boobaa ñoom buñ magee duñ xam how to treat any lady. Di du koo gis sa papa di treat sa yaay comme queen, yow boo amee jigéen, that's exactly what you gonna do. Dik loolu nga xam, loolu nekkoon sa environment.
Dëgg la.
So dañ war a bàyyi xel. Ba pare jigéen ñi dañ bàyyi di jël yenn yi di blame seen boppa. Ay, boo gisee mu doon ma, man maa ko def wala daf ma ne woon ma teel a ñëw, ñëw ma. No. You didn't do it. Loolu jikkoom la.
Sutura.
Waaw. Sutura bi baax na, but you cannot be blaming yourself. Bul nangu kenn naj la noonu ba nga lose sa self esteem ba foog na yow doo dara. Déedéet, boo wrongee, you wrong, apologize and move on. Waaye yéen ay daf laa óor ne wrong loo, bul jël blame bi. Nit ñoom seen boppa buñ la dooree pare dañoo guilty, bugga laa wax ne xam nga yow yaa ko def, man dama la bugga, boo defutoon li doon. Bul nangu that kind of psychology, jikkoom la. So jigéen ñi, we need to stand up. Loolu moom ku am kenn ku koo def, please dema nga wax ak kilifa yi ñu jéem a waxal kooku. Yeah, that need to stop, especially bu fa ay doom nekkee.
Ndeysaan. Am na yenn góor yoo xam ne tey seen jigéen, su ne Ifi dangaa ne góoram, su ne diw sangam dangaa ne góoram, because am na yenn góor yoo xam ne dañ cëral jigéen, rawatina nag seen jabar. Yow, gis nga góor yu mel noonu?
Ii, bari na sax, bari na de, bari na, wax dëgg neex Yàlla. Am na góor ñoo xam ne seen jabar yi rek, bu ko defee nga dégg suma maas gi nekk yaay compine naan la danga ragal sa jabar. Bu ko defee nga toppama ba dugga ci xay, waaye góor ñi ñu ngi cëral seen jabar yi bu baax. Li xam nga, nga am jabar joo xam ne daf la jàppale.
Di jigéen ñi ñoom seen boppa xam naa ne dañu dee yërëm, di dañ dee soona, dañoo gis ne ñu ngi daw suba, daw ngoon, daw guddi, boole ko di leen jàppale. Xam nga, boole na sampa ñun ñooy jàppale, léegi-léegi sa yu ëpp sa ñun ñoo koo def. Te ba tey yëpp ci seen tur laa nekk, ni dañoo ne yéen yéen ay góor. So moo tax góor ñi fu mu nekk, I think ñu bari eewu nañ, ñu ngay jàppale seen jabar yi bu baax.
Macha Allah. Tey soo doon celebrate yéen a góor, ñan ngay tudda?
Suma papa. Dama ko celebrate bu baax. Ndik xam nga làkkakat dañ mën a yar seen doom, surtout joolaa. Ndik man dama dee every day ma ne suma mag, xam nga ne suma papa dafa yaru bi daf ñu dee rus a xool ci bët. Ma ne ko noonu la yaroo, dafa yaru bi am kersa sax ci doomam. So maa ngi ko celebrate, di celebrate brother sami yëpp, di celebrate suma oncle yi, ñoom Aci, ñoom Assane, ñoom Johnny Boy ak ñoom Ousseynou. Di celebrate suma jëkkër tam. Di ko celebrate bu baax. Di ko ñaanal Yàlla gën ñoo jubale daal. Waaw. Góor ñaa ngi def lu baax, di ñaan daal ñu continuer lu baax li ñoom tamit.
Ñu ne behind every successful man there is a woman. Gëm nga loolu?
Bañ a ko. Gëm naa ko kañ. Waaw. Ndik ñun dañ dee push, moo tax ma ne la bés bu ñu nekkee président mu dem, ndik ñun duñ gisee kuy ñëw dañ la dee bugg a push. Saka suñ jëkkër yi. Ku nekk bëgg nga sa jëkkër successful. Ku nekk bëgg nga ñu naan, "Hey, jëkkëri Ifi, jëkkëri Ifi." So moo tax ñun dañ dee push pour mu gën a éeg ci kaw.
Yaa ngi wax jëkkëri Ifi, jëkkëri Ifi, doo wax jëkkëri Fatou tamit, su ko
Jëkkëri Fatou, jëkkëri Fatou, waaw. Noonu la. So ñun dañ dee push, we are very supportive. Xam nga, noonu la ñu Yàlla bindee by nature, we are very nurturing. So we always supportive.
Kon tey, su ma mënoon a wax rek, président Adama Barrow, lu tax mu éega fu mu éega, jabaram la, moom ñaar la am.
Waaw, moom ñaar la am. Du ñàkk na jabar yaa ngi ci. Di góor wax dëgg fu mu àgg jigéen ñi jàpp nañ ci de. Bu dee liñ xam la oo liñ xamul, xëj na ñun bu tey bi lañ xam. Waaye xëj na fiñ jaar ba egsi fii, bokk nañ ci ñu ko push bu baax. Xëj na léegi la yëf yi nekk public life ku ne jot ci, waaye xam naa ne dem nañ, am nañ seen struggles behind closed doors. Te am sure jigéen ñu bari buñ toogee ci sëy bi léegi muñ dëgg la ak push sa jëkkër tam.
Macha Allah. Ifi, tey di Women's Day, yow soo doon tànn jigéeni Gambien, ma ne la ma jox la 10 people ñooy name, yow ñan ngay tudda?
Boobu dina tof, ñi ma bugg a name dëgg dëgg romb nañ 10. Waaye dinaa góorgóorlu. Cey, suma yaay, Aji Song.
Jërëjëf.
Suma beneen yaay, number one yaay, Ndey Basin Gueye. Kodou Gueye. Aji Kumba Dafe. Aji Ndey Dafe. Aida Cissé. Mariama Samate. Anti Yaa Faat Seen. Anti Faat Siñaan suma tanta. Suma sisters yi yéen ñëpp boole naa leen number 10 bi. Suma siblings yi yëpp boole naa leen number 10 bi. Ak keneen koo xam ne dama juum ooyu ma la, Tukulóor si. Umi Andrews. Faat Caam Jobaate. Bàyyi ma def 20. Dafa bari.
Jëlal.
Ñoom ñëpp a baax. Ñoom ñëpp a baax di def lu baax, wax dëgg neex Yàlla. Ñoom ñëpp maa ngi leen a celebrate, wax dëgg neex Yàlla. Bu maa lim damaa juum.
Dangay juum te bëggoo juum.
Jigéen ñu bare def lu baax. Ñoom Rohilo, ñoom Lizzy, jigéen ñi nekk ci nguur bi yëpp di tey def liggéey bu baax, ñoom ñëpp. You know, ñëpp a ngay def lu baax.
Kon nag, mbokk yi, dafa mel ni suñu programme léegi mu jeex. Xam naa ne yéen a ko gën a enjoy parce que indil leen kii, duma leen indil como, te dama koy wax rek, semestre yi bari neen waaye bokkul façon, du ñëpp ngay dalal, di nga dalal ñi nga xam ne nag tubaar fakàlla su ñuy dem sax dangay wax déedéet buñ dem. Tey lu mu fi indi si wàllum health care, li nga xam ne nag mooy health work, yéen ñi nga xam ne yéen a liggéey si système bi, yéen a ma ko gën a xam, mun ngeen see gis seen bopp bu baax a baax a baax. Ma bëgg rek ñu jàkkaarloo, xam nga yéen semestre yi, soo leen demee si li nga xam ne mooy seeti seen mbokk yi, gars yi dañoo ne semestre bi lan la indi yóbbal. Gis nga plane bi, xamee nga plane bi?
Waaw, xamee naa.
Bi nga doon ñëw, bi la indi.
Waaw.
Waaw, bii mooy plane yi Gambian Talents bi. So plane yi Gambian Talents bi nag, ma ne fa bëgg nga defanteeg moom si yu baax. Ñu bëgg a xam rek fan la suñ anti di génn ak ñun.
Ci Yàlla. Maa génne nag, secret laa nekk.
Secret laa nekk.
Waaw, damaa dugal rek ñu ne muut.
Waaw, ñu ne muut. Ma ne ko jéem na, kon nag ñu ne muut, dañuy dugal te ne muut, xool leen ñu dem. Ma ne ko xool leen ñu dem. Ni ma leen ko waxee rek, tii nag mooy founder bi nga xam ne nag moo amee li nga xam ne nag mooy GDHI. Yéen a ko gis de, box bi ma ne ko fees na del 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 del, bugg a sutura lool. Kon nag, mbokk yi, nii rek la moo demee sa Gambian Talents TV. Seen xarit, seen mbokk, seen soppe Fatou Samba moo leen fi toogal. Li fi ma la tere rek, naka nga gisee Gambian Talents TV?
Wax dëgg neex Yàlla, macha Allah. I'm so surprised. Moo tax li nga ma yóbbu round baax na torop.
Dik suma maas gi, foogoon naa ne bu ma la gisee ci Salab Avenue oo gis Pa Ousmane Diouf toog fële, foogoon naa ne ci foofu ngeen em. Ndeke yéen a ngi empower nit ñu baree baree bari. Yéen tam ndeke ci jihaad bi ngeen nekk di dimbali ay nit. You guys are doing very, very well, masha Allah. Man de xamee naa ko ci léegi, bu ma ci defutoon suma loxo, from tey li nga ma woon dinaa door di ci def suma loxo.
Thank you.
Wax dëgg neex Yàlla. Te I hope ne ñi seetaan yépp gis li ngeen a def, war nañ cee mun a jàpp. Bu dee Gambie rek lañ bëgg mu dem kanam, ngeen a use seen resources, di use seen time, di teach ay xale yoo xam ne mun nañoo nekk président bi ëllëg, mun nañoo nekk docteur si, lawyer, nekk njiit. Ngeen yéen ngeen di leen empower. Ndi ñëpp a ngi wax ne youth yaa ngi toog, amuñ liggéey, amuñ lii. Waaye yéen, yéen a ngi leen a equip ak skills yi ngeen xam ne dañ ko need pour nekk a productive citizen in society. So you guys are doing very well. May ñaan ñëpp pour ñu jàpp ci Gambia Talent Promotion. Man de li ma xamutoon tey xam naa ko, te bu neexee Yàlla, bu dee Yàlla reyuma, dinaa ci bokk ci xeex bi. You guys are doing an amazing job. Keep it up.
Ñu ne wax si mbaaxi jàmbur du yàq si sa mbaax dara. Kon nag lu mu wax am na solo bu baax a baax, waaye dama koy wax rek, mënoon ngaa ñëw, ñu text la ba tey call la, ngay jaay nit yi ay awma time di slang slang bu du jeex. Ku la call, "Sorry, I'm in a meeting, I can talk to you," you know, yu mel noonu. Mu nekk loo xam ne dafay discourage nit. Waaye saay bu la texté nga uyu ñu, ñu laa wax yow tam gàcce gàllaama, di la wax sa liggéey tey moo la indi Gambian Talents TV. Soo ko liggéeyutoon doo ko am. Di la wax ne sa liggéey rafet na. Tey société bi ñu ngi gis, ñu ne bët day am rideau. Kon nag ñu ne suñu bët, rideau yi ñu ngi ko ubbi tey, ñu ngi xool bu baax a baax a baax. Ifi, jërëjëf bu baax a baax a baax si sa taxawaay si Gambia, si sa liggéey bu rafet, si sa xarañteef, bañ a bàyyi tey jàppal lool lool lool. Ñu ngi laa wax thank you very much. Di la bàyyi rek yow it nga tàggatoo askan bi.
Waaw, balaa maa tàggatoo, duma fàtte suma doomi ndey boobu ci bési jigéen ñi, Fatou Thiam Jobaate.
Fatou Thiam Jobaate, aha, kañ.
Waaye di leen wax jërëjëf rek once again. Tey kontaan ci invitation bi. Di xam nga, nga ñëw sa réew, xam nga am na ñu bari ñu ngi def lu ëpp lu maa def te bu bari wuñ wax ni man kenn xamu leen. Ñu ngi def lu ëpp li maa def te dañ ne teg. Waaye dama sant Yàlla rek tey appreciate ni ngeen ma invité, wax dëgg neex Yàlla. So lii dafa tax ma gën a sawar ci li maa def. Di wax dëgg, bu nit defee dara, xëy na séentuwuma ci woon jërëjëf, waaye buñ la ne jërëjëf it ba tey daf laa gën a jox doole. So appreciate naa leen bu baax a baax a baax. Te fi maa tëjee rek di ñaan ñëpp ñu join GDHI te ñuy donate. Ndi wax dëgg neex Yàlla, biñ trusté seen xaalis yi ak ñun, gis nañ ban liggéey lañ leen defal. Emut rek ci indi leen bagage, waaye ñun suñ bopp dañ ñëw ci ground bi di offer suñ services. Te buñ toogoon America ñu di ñu ko fay every hour. Waaye suñ dëkk jaral nañu ko. Waaye tey di Women's Day bi dafa am lu ma bugg a wax tam. Aji Kumba dafee Aji Ndey, ñu ngi am foundation fighting cancer, women yi fight cancer. So ñoom dañoo collaborate ak GDHI, ñu raise fund pour jéem a indi mammogram machine Gambia. Te we gonna start GoFundMe, we gonna start it, te tey lañ ko start bi si jigéen ñi nii. Nit ñëpp xam nañ ne jigéen moo yore kër. Te bu feebaree kër yëpp feebar. Te dëkk bu em ni Gambia waroon nañoo mun a am mammogram machine. Waaye comme ni ma ko waxee, nguur gi mënuñoo def yëpp ñoom kenn. So ñun duñ xaar kenn, we gonna take our health into our own hands. Jigéen ñaa ngee dee of breast cancer, loo xam ne boo ko détecté early mun nañ koo treat. Doo ci ñàkk sa ween, doo ci ñàkk sa bakkan. So dañ bugga loolu stop, bugguñ benn jigéen di dem di bàyyi njaboot bu ndaw ñu yekka njëriñ. So tey la ñoo kick off campagne boobu, te ñaan ñëpp jàppa ci. Bu ko defee ñu mun a indi mammogram machine balaa October breast cancer awareness month. Bugga nañ machine boobu ñu Yàlla dimbale mu ñëw Gambia. Waaw, du ko defee jigéen ñi ci dex gi Banjul ba koy na ñëpp ku nekk mun cee njëriñoo. Because cancer bi li moo def is too much.
It's too much. Kon nag yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si diaspora bi, yéen ñi nga xam ne yéen a nekk si Gambia bi, am te it mun a jàppale, jàppale leen li nga xam ne nag mooy projet boobu noonu. Dina nekk loo xam ne lu am solo la. Breast cancer rey na fi ñu bari, ñu bàyyi leen ak njaboot yu ndaw. Kon nag di masawu ñi nga xam ne nag ñoo si am seen family yoo xam ne génn nañ si. Kon nag it's high time ñu stop ko. Naka lañ ko stopee? Help su ko defee ñu am machine boobu noonu fii si biir Gambia. Kon nag ñu leen bëgg a jokko ku contribute, naka lañ leen a jokkoo?
Ok, tey la ñoo start GoFundMe bi on Facebook ak yeneen social media. So buñ starté ba pare dinaa ñëw live to tell everybody where they can donate.
Ok, all right. Kon nag ñu follow la si sa Facebook page bi, mun nga koo waxaat rek, su ko defee ñi nga xam ne nekkuñ sa friend ñu start subscribe, mais ñu start like la.
Page bi mu ngi def Ifi Nancy Nyassi.
So ku fa dugga di nga mun a gis what we doing today buñ ko launch, and also di nga mun a follow any progress bu ñoo def towards indi machine bi fii.
Macha Allah. Kon nag mbokk yi, lii lañ leen indi loon si Semester Avenue. Semester yi ñooy suñu modu modu yi, ñooy suñu faatu faatu yi, ñooy suñu ifi ifi yi, te it ñooy suñu Mariama Mariama yi, ñooy suñu Abdu Abdu yi, te it ñooy suñu modu modu yi, comme ni ma koy waxee all the time. Kon nag ñoom suñu ñëwee Gambie, ñun dañ leen a celebrate, ñun Gambian Talents. Dama koy wax nag nañu bàyyi pirate, pirate baaxut. Kon nag Semester Avenue, don't pirate it because I won't take it. Bu boobaa nag fii lay am ak yéen, di leen jox dig daje ba beneen bés bu ay. Jërë ngeen jëf bu baax a baax. Thank you.
Thank you for calling APS. You through to Aisatu. How may I help you?
My name is Aliu. I'm holiday maker in the Gambia and heard about your holiday cash service and want to know how it works.
Our Holiday Cash allows you to withdraw money in dalasi using your credit or debit card through our POS system with no additional charges. This can be done both online through the phone as we are speaking or when you visit our head office at 55 Kairaba Avenue.
I am presently in Wuli Sutukonding and wants to send 10,000 dalasis to myself, and I want to do it right away. My card number is...
Aliu, your reference number is APS 123456, but it's after 4 p.m. already and the banks will close soon. But you can receive your money today with our APS Home Cash Delivery Service.
Where can I receive it?
Our agent in Wuli Sutukondi will contact you to arrange delivery of your cash to your home.
Is this where Aliu Jallow lives?
Yes, that's myself.
My name is Alfuseni Jawla from APS Money Transfer Limited, and I come to deliver a transfer to Mr. Aliu Jallow. Aliu, can you please confirm your APS reference number for your transaction? Yes, this is fine, Aliu. And could I also have proof of ID, please? Please confirm the amount is correct, Aliu, and sign the receipt for me.
Thank you, APS. You are simply the best.